Mbokk ñuy déglu te duñu seetaan ci biir réew ak ci bitim réew, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jitaay bi mu tudd Alkitaab, ngeen koy am ajuma jot ci waxtu wi. Dellu si la di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk al imam al oustaz al haaji Sëriñ Alioune Mbaye, seen mbokk al haaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci annabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alassane Thioune mu nekk ci xarala bi, jaajëfal Cheikh Omar mu nekk ci caméra yeeg jekk-jekkal yi. Oustaz Alioune ngi ni toog, Hadj Mbacke ngi ni toog. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Sëriñ Mbacke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngeen nuyoo teg way déglu yi.
Tabarakallahu, xanaa nuyu la, fay la nuyoo, nuyu waa biir réew mi, waa bitim réew mi, beral nuyoo sama cousin bi sëñ Mbàkke si la, ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak sago.
Hadj Mbacke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu Alassane Thioune, di nuyu techniciens yi, di fay nuyoo tey nuyu imaam Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar ak ñàkk.
Ñàggal taseet.
Borom ñàgg ak taseet nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, nañ ko doon defee lañ ko fas yéene defee, def ko ñetti xaaj. Xaaj bi njëkk bi indi suñu laaj, ngeen seen tontu. Bu 10 heures jotee ñu bi téléphone bàyyi bokk yi seen laaj ak seen commentaire da gàttal ko. Bu 10 heures jëmee ba teg fanweeri simili ñu ñëw tontu laaj yi nga xam te ñoo fi rot, yi yomb ñu tontu ko, yomb ñu tontu ko ba dellusiwaat incha allah.
Bu ñu àggee foofa, ko bëgg a jokkoo ak ñun.
Jërëjëf Oustaz, bu 10 heures jotee lay doon. Bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee bitim réew,
Mën nañoo woote ci 33 841 22 33.
Bu leen toxal si nag déglu, bu leen zappé 9 heures moo jot ba teg fukki simili ak ñaar. Kon nag Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tafaddala mashkurayni fa jazakumallahu xayra.
Baarakallahu fiika wa fi maalika wa fi ahlika wa fi jiranika.
Amin.
Macha allah, sëñ Mbàkke, yaakaar naa ni nuyoo bi matale na.
Tubarkalla tubarkalla. Wallaay wallaay.
Alhamdulillah.
Mais oustaz, dafa mel da nga bëgg ndaama raxas trop, bari na lu andi nuyu de.
Moo ma tax a dëkk ak janax yi sama néeg.
Ndeysaan.
Caaf moom xamoon naa ne bëgg nga ko moom, caaf moom xamoon naa ne bëgg nga ko trop.
Ah waaw, kon de indi nga ñaari yëf.
Waaw, caaf moom.
Waaw, xam nga man dongob daara laa bu jóge ca daara ja.
Caaf waaw.
Dongob daara laa bu jóge ca daara ja. Amoon fa ay xarit ak i wëllëre.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Premier xarit moo doon mbiskit.
Miskit.
Ndeysaan, miskit.
Sama xarit la lool ca daara ja, sama wëllëre la, waaw.
Waaw, miskit xanaa dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Mbiskit danoo yàgg ca
Yàgg ngeen, da ngeen a yàgg.
Mais ata ndeysaan, waaw, ndeysaan lay ñaax.
jamonoy laay ñaax. Waaw, ba fii nu toog nay sama xarit.
Ndeysaan.
Ndeysaan, laay ñaax yaa ma wallaay.
Du dëgg.
Ndeysaan.
Ndaamaraas moomu ak gerte caaf ñoom tam dañoo bokk samay xarit, parce que ay copain laa ci am yu xaw a bari takku.
Ndeysaan, ndeysaan. Ah ndaa waaw, ñooñu de ñi nga tuddee ay bokk la ñoom.
Waaw, beñe it ci xarit yi la bokk.
Beñe waaw. Maam beñe bi da nga koy xaw a denc ba mu yàgg ba diw gi wàcc, wala yow noo koy systémé? Luy sa secret ci beñe yow?
Très ah waaw, yow xam nga yow jaar nga daara, kon li ngay wax nii dafa am këyit yu weex yi nga xam ne moom këyit marabu yi.
Waaw.
Tubarkalla.
Wasalaam, kon wasalaam.
Déedéet, dama doon wax tubarkalla rek. Day am ñoo xam ne dañ lay bëgg a pirater, xam nga xam nga am na ñoo sax xamuñu secret boobu ci beñe.
Moo tax dama ne
Day am ñoo xamuñu secret bi ci boobu ci beñe.
Dañ koy denc ba di waaj.
Laa ilaaha illa.
boo ko laalalee papier yooyu teg ko ci papier, mooy naan diw gi, bàyyi la ak beñe bi, bu naanu lépp dana ko wàññi.
Ah ah wax nga dëgg. Allahu akbar.
Xam nga bu beesee sax dañ ciy, bu beesee dañ ciy gaaw a doyal, diw gi di ne sa fii.
Xam-xam la. Waaw.
Waaw
Waaye boobu day am nu mu mel.
Dem nu mel. Maa ngi fàttali korite, xam nga léegi beñe korite da daan am.
waaw
Waaw, bi sama yaay mosaan beñe noonu, dañ koy jël lëxës ko noonu, denc ko noonu
Waa ndeysaan, wallaay ndeysaan.
waaw, noonu la ñuy def de.
ba ñu def yi ñu def ba pare nag nga door a jël nag beñe boobu di ko door a lekk.
Ndeysaan ndeysaan.
Ndeysaan ndeysaan
Dëgg diw gi la daan muucu.
Waaw, am na solo lool.
ndeysaan.
Moom caaf moom itam am na solo de, am na lu muy liggéey.
Waaw, xam nga sunu borom mooy al azizu, mooy al hakim.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Boo déggam naan wa faakihatun kathira, teg ca wa laxmu tayr, daf caa boole mimmaa yashtahun.
Waaw, ndeysaan. Waaw. Parce que maa taxoon kon ñooñu foofu la ñu dugg.
Waaw, faakiha kathira mooy lépp loo xam ne ci fruit la jëm ak i mboqam ak yooyu, ñu koy xojamtu. Waaw, ki bu bëgg wér-gu yaram day bëggum xojamtu. Sos Alioune, soo seetloo day am benn période rek am lu bari, na nga orienté wu di lekk loola lu bari.
Ah, li xew ci période boobu.
Waaw, période bi lu am rek.
Bu xaal amee Bis bi dee lekk xaal rek.
Maanaam sa fur wi na nekk xaal.
Waaw, parce que xaal ak ci mbedd mi tuuru.
Waaw koy. Waaw, day bari jamono ji xaal am na.
Am na lu ci sunu borom jublu. Bu xaal raaree day am lu ñëw.
Léeg-léeg mango ñëw.
Bu mango ñëwee dee lekk mango bu baax. Ba dem yàgg guyaab ñëw nekk ca, wala orange.
Waaw, wala orange wala waaw.
Ay clémentine.
Maanaam daal yooyu wa faakihatin kasiira joxoñu sunu borom la.
Est-ce que
Kon ci même ci wàllu santé sax loolu dafa am lu muy jouer, parce que jamono bu dara tuuroo rek yàlla bëgg na ci wér-gu-yaram jàmm.
Mos ngaa gis jaar ju yooyu, su ñël bu yooyu nag, xojog gu yooyu nag,
Déedéet, mukk, déedéet.
waaw, lu tax ñoom duñu yooyu?
dañu ko jamtu.
Maam di yi jàppale ci ñoom dañ koy xéwloo.
Waaw,
Ñun nag li yomb ci ñun bëgguñ ko oustaz.
moo ñu tax a wér di.
Xam nga li ngay wax nii léegi tey ci wàllu da nga ko tuddee donga daara, mais boo ko seetloo consommé local la.
Waaw
Maanaam xam nga gerte bu njëkk xale bi boo ko mayee ñaar dërëm li muy xalaat mooy jënd ci caaf.
waaw
Dem jënd caaf dërëm dese dërëm, wala mu jënd ñaar dërëm dese nangam. Léegi xale bi boo seetloo li muy jënd bonbon lay doon, maanaam tàngal lay doon, suukar si day bari ci ñoom.
waaw,
Xale yi ami saan ami nangam. Bu njëkk saan bu ko nit amee feebar la bu ñëpp di yëg, ndax li muy lekk moo dul maye ay saan.
moo tax ngay gis léegi gone gu meeb.
Waaw, gone gu meeb maa ko gis oustaz.
Waaw, gone gu buddi bañ.
Waaw, allah,
Ay léegi teel na di
Ah waaw waaw.
moom lay.
Léegi consommer local boobu dafa bokk li ci daara, li daara moomoon.
allahu akbar.
Nga xam ne nga xëy dugg ci àll bi lekk ba del ñëw toog. Sunu borom yooyu mun a defal nag ñoom dimb, xaasew, aloom, loom, soon, dibbutoon, yooyu sump.
Sumb
C'est oustaz yi ngay wax nii.
Waaw, yooyu lañ defal nit.
di tax lay ndeysaan
Waaw billaay ndeysaan.
Te defal na ko noonu ci Sénégal lu bare bari. Xam nga fi ne la ñu door nit ñëpp fàq wuti saab-saab.
Waaw,
Naan nebedaay nebedaay docteur bi ne
man bi may dégg nebedaay pour man affaire bu garaawul bu raar la, dégg mooy saab-saab.
mooy saab-saab.
may saab-saab ndeysaan.
Saab-saab.
Nga xam ne noonu muñ daan booy reere ci rek moom sax boo may tuut tey saab-saab déwén ëllëg sa
Billaay.
Waaw,
mbuumum sump, ëllëg sa mbuumum caxat, mbuumum nduur.
Waaw, mbuumum suuf léeg-léeg mbuumum nduur. Waaw, yooyu lañ daan def.
ak moom supame ak moom supame
Mbuumu supame bu paa yi demee luuma rek la daan am indaale ko.
Waaw waaw.
Yombul lool ca kaw ga supame yombul.
supame yombul kaw ga. Macha Allah, yooyu daf ay consommé local la yoo xam ne wax dëgg yàlla xëy na jaar nga ci rek nuyu leen, mais ndambe tam bëgg nga ko de.
Déet, bu wax nag bëgg nga ko, dégg nga, del tudd ndambe rek te waaye
Ndambe moom
Waaw
boo nee bëgg nga ko, bëgg nga ko léegi tey ndaw ko ndax dañ may indil affaire.
waaw, ndambe moom.
waaw, nañ kon bañ baa doon ndambe bi am na vitamine de.
Waaw, ndambe sax moom man ndambe moom man moom bëgg naa ndambe. Ndambe moom ci yow bëgg la bokk.
Gis nga
Léegi lu amul sëb rek bëgg naa ko.
bu ñu xamoon suñu consommé local yu li ci nekk,
Waaw,
kon ministre boo dem këram loolu lay dunde, daal dina koy wàll nu dunde ko.
dëgg la.
Mais dañ fi bàyyi ñun suñu consommé yooyu. Oustaz Alioune, li ñebbe mën a def ci yaramu nit,
Laa ilaha illallah.
buñ ko baxalee, buñ ko rotee, buñ ko booleeg mbuum, buñ ko booleeg ñeex, ñebbe foo ko def mu dem.
Billaahi boo ko defee cib ceeb.
Waaw, ñebe de moom.
Moom foo ko def rek mu dem.
Waaw, ñebe moom mooy passe partout.
Waaw
Waaw,
Te xoolal oustaz ñebbe ni mu sakkane ci mbay ak ni mu gaaw a baree.
waaw,
Loolu buñ ko favoriser woon rek nga xam ne dañoo concentré wu mel at ci mbayum ñebbe rek, loolu li mën a lijjanti ci économie réew mi kenn xamul nu mu toll.
kenn xam nu mu toll, kenn xam nu mu toll.
allahu akbar.
Mais xam nga tubaab bi bu ñëw cim réew day fexe ba jël ci réew mi ay nit, jàngal leen, former leen. Waaye bi mu leen di jàngal nag daf leen di nëbbu seenum réew.
Waaw, dëgg la de, tegal lay kiiraay.
Waaw, da leen tegal ay kiiraay, nëbbu leen li ci seenum réew.
Waaw, fexe ba suñu culture rare ñu impose ñu seen culture.
Day fexe ba duñ bay dunde, mu fexe ba duñ xam jëfe, mu fexe ba duñ xam seen bopp, mu fexe ba réew mi ci boppam am na ci ay dëkk yoo xam ne xamuñu ko, am na ci ay intouchable yoo xam ne xamuñu leen. Léegi nag daal lay defal karawaat nag nga toog, mu ne la ñi ñëpp yaay seen chef. Nga naan waaye bon, je crois que
Dëgg la.
Dakar et Guinaw Rail
Jàpp ne yaa ngi ci kaw, sori sori saw askan ngay def, da nga leen di tiim ba noppi bëgg di wax ak ñoom.
très bien, sa askan nga la joxoñ rek, ndax koo xëy na dama koy faj, moom boo ko séenee muy dox ay reen lay wut yu lay faj.
Waaw, ndeysaan.
Allahu akbar, allahu akbar, wallaay wax nga dëgg.
Dëgg la.
Loolu tubaab bi loolu lay def.
Wallaay.
Wallaay ndeysaan, am na solo.
Moo tax kon ñebbe tabarkàlla.
Dëgg la. Xam nga dafa mel ni ñam yooyu ay mbuum ay ñebbe yooyu bu njëkk lekk yàpp mënoon naa jafe.
Dëgg la.
Te du tee nit ñi lekkaat ci suñ lekk yi, lekk yoo xamante ne vitamine bi muy am day mel ne Waajaa ngi lekk yàpp. Ñun tey dañoo jàpp, xam nga sax oustaz, lekk yi nga xam ne moom la ñuy lekk nii, ñun bu njëkk ay benn benn ko daan lekk, ñu leen di tudde borom xaalis la wala day noos. Moo tax jabet sax boo seetloo bu njëkk, maanaam feebaru borom barke la woon. Waaw, nga xamante ne bu waa ji niinalee ba mu niin moom, ñëpp dañ koy waxtaane ndax lim niinal.
Waaw, dëgg la.
Waaye lekk gu naturel gu niinu mbatt lañ daan lekk ba pare ànd ak ci bagage.
Boo seetloo mag ñi sax suñu Oustaz Mbàkke dugg ñu école jànguñu leneen, waaye menn mag daawul lekki kuddu ceeb, danga koy tibb dank ko bës pour diw gi dañ.
Waaw waaw waaw. Oustaz, bës nga nag ni nga koy bësee
Waaw, danga koy ni lañ koy bësee ba pare wiccax ko,
ni ko naaj. Waaw,
nga xam ne diw gi du leen tax fenn, ñu door a sax.
ke Rasulullah
Ndeysaan.
Léegi dañu peel rek.
cey booba nag ay gër lañ ba ci lekk.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga njàmbaar daan feeñ ba ci bool bi oustaz.
No
Ñu nag suñ palaati Ndakaaru yi booy dank ñaari yoon muy jeex.
ak it xoolal xam-xam bi ci nekk ci wàllu fexe ba ceeb bi ñu toggi ko diw, parce que sunu réew rek ñooy toggi diw ni ñu toggi diw ni ah sans seul diw gi def ci affaire nangam ak nangam lu nga dugg ca.
Waaw waaw, rosi ko ba mu xonq.
Sunu réew rek la am. Ba dee màkk da nga fay lekk mu neex bay bëgg dee du mel nii.
Te du mel nii billaay.
Moo tax boo jógee dem fee ñëw rek mu rees.
Léegi nag moo tax mag ñoom bu ñu ko téyewaat dañ koy dànk bës ko diw gi dañ.
Wallaay
Soo masaan añ ba noppi da nga gis bool bi diw gi na ci suuf.
Léegi de gisatuma diw gi.
waaw, wallaay ndeysaan.
Mu yët
Dëgg la, dëgg la.
Ana diw ga ñoo ko
ku duyee koy peel,
Mu ngi ci biir nit ñi lekk nañ ko.
waa xam nga kudd moom du nal, dañuy
ku du nal,
Ku du nal.
lépp lay meeb rek jox la ak diw googu ni muy bare.
yàlla xam na ko.
Laa ilaaha illallaah.
Xam nga bu njëkk ndeysaan dañ naan ba
La ca tege mooy fi ne ganaar boo ko mag ñi daan togg, dañ koy togg ca ndox ma.
duñ ko toggee diwlin.
Déedéet,
Ah, mama ki ne caam,
Gannaaw
duñ ko lakkit,
mama ki ne caam
ndeysaan.
duñ ko lakkit.
sa séeréer ba moo mën a togg ginaar.
Waaw ndeysaan, séeri koko, séeri koko gàcce ngalaam.
Waaye saaf ganaar ba mu wow koŋ tabarkàlla nga seex.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga am na yu baree bare ci suñ togg yi moo ñuy indil ay hémorroïdes ak ñoom seen yooyu.
Dëgg la, allahu akbar.
Waaw,
Ndeysaan.
Dëgg la.
Ah,
moo ñuy indil hémorroïde. Te ki nga xam ne wa faakatin kasiira saa bu bëree hémorroïde toxu.
allahu akbar, dëgg la.
Waaw, loolooy lan oustaz? Liy faj hémorroïde moom mat naa wax.
Waaw, xam nga léegi su fekkee nit ki dafa ñëw añugut
Waaw waaw.
mu lekk fruit, fruit jooja mooy xaar añ bi. Bu añ bi ñëwee te doon ñam wu dëgër, moo koy fudd mooñ ko fruit bi, jox ko machine bi koy liggéey mu liggéey ko.
Ah, fruit bi. Waaw.
Bu ki ko lekk di dem di ko génn ji,
Waaw waaw waaw.
fruit bi jooja ko gàttandu woon modd ko ba mel ni mel, moo koy dimbali mu génn.
Waaw, day jàppandil génnin wi. Waaw.
Moo tax lu toll ne seere, lu
Allahu akbar.
Oh
Ah, très bien.
seere façon yi dul am. Waaw, doo seere.
oh, cey Yàlla.
Da daan yombal bi
Waaw, moo tax sunu borom wutal ñu ne fruit ju bari ji ne nag dee leen lekk fruit ju bari ndax ngeen wér.
Waaw waaw, léegi sax gis naa jaayukaayu fruit yi bari, mais bu njëkk moom fruit day mel ci buntu hôpital yi sax lañ koy jaay.
même
Waaw, léegi nag ñaari xeet ci amoon.
Bàyyi ba nit feebar nga seet si ko mbuusug fruit.
Xeet bi nga xam ne da ngay jënd mu xaw a seer, ñu bàyyee ko gaaye. Mais am na xeet woo xam ne moom daanaka du jënd, gerte gi ci la bokk. Waaw, gerte gi ci la bokk, day liggéey loolu.
sunu ko loolu mooy
Sump ak ni muy mel, xam nga sump da ngay màcc li ne ci bopp kaw sump bi di dañ.
Waaw, sump di dañ. Waaw.
Waaw, léegi daa am fu muy dem.
ak a baax ci tension.
Boo maccee ba doom bi set nga wàcc. Soo leen dajalee ñoom ñooñu, boo leen tojee ama diwug sump.
Waaw, diwug sump. Oh, dañ ko daan def. Boo demee Daara Jolof am na fa.
De diwug sump ci laax wala ci xeet ki yooyu.
Waaw, billaahi. Waaw, ndeysaan.
Non, am ndaw ko ndaa amul lu mel noonu.
Ci Yàlla. Ay waay yu neex yooya waay.
Ndeysaan, ndeysaan, macha allah, am na solo loolu wax dëgg yàlla. Te loolu tamit dafay di dellusiwaat ci li ñu am, dellusiwaat ci li réew mi am ak li ñu yàlla jox.
Waaw, consommé local la, way way.
Ah, léegi nag su fekkee ñi nga xam ne yooyu kii ñoom tubaab bi fexe ba jàngal leen ñu xeeb yooyu, bu ñu la gisee ngay macc sump dañ lay teg fële.
Da ci am solo suñu bàkki parce que moo tax it
Bu njëkk ma danga daje kenn ci mbedd mi muy lekk xaal, dañ ko réewoon.
Waaw, dañ ko rëyoon.
Café mii nii léegi lañ koy naan ci kii bi de, waaye naan non.
Waaw, dëgg la de. Ya man dañ ma ko daan tere sax, kafe gi ngay naan ci kii yooyu.
mbedd yeeg yooyu am na solo de oustaz.
Yàlla noonu yàlla dimbale
Vraiment dëgg-dëgg am na solo lool. Ñu gën a xam ne nag ni yàlla bàyyi wuñu, ndax yi mu ñu jox yëpp ñu xamante ni dafay baax suñu yaram, ñun ñoo ko fa bàyyi defe ni baaxul ba dugg ci yoo xamante ni importé la.
mukk rek.
Yi ñu importé yëpp nag moo ñu indi lii.
Waaw, dëgg la.
Jeex na.
Léeg-léeg sax suñu yi ñu am nii lim ñuy mën a fajal ci ay feebar, wala sax boo koy jëfandikoo mën naa am feebar yu bari dootu la dal fal.
Gis nga bi jigéen ñuy nàmpal, tubaab bi def ne non nàmpal, xam nga soow mi bon bu jógee ci nangam bu def ko nii tàngal lu ñu ko mu ñëwee en direct nangam nangam di coow coow ba mu yàgg
Microbe yi lañu wax.
Waaw, di defi plateau.
mu indil ñu ay pot def ca meew di nu jaay.
Waaw,
Waaw,
tu vois.
Ñu
nañu bu leen nàmpal waaye jënd leen mii jox ko.
ne ca ba gono yëpp seen xol xel yi nëx.
Moo ñu tax a jondoo.
Billaay tubaab
Waaw, ñu ñi jondoo.
Ñu jondoo.
Waaw kay.
Waaw, loolu noonu baax na.
Dégg ñu ne ci ba mu yàgg bi planning familial xewee, ñu gis benn occasion bu ci nekk, mooy jigéen ji nampal te du daw nampal, du gis baax, bu gisul baax du ëmb. Ñu dañ ne ah, nampal baax na.
Doore dellusiwaat.
La leen ci indi kon du intérêt kii namp.
Oustaz, fi nga xamee ne tubaab
Ci yàlla ay ñoom.
Non.
Oh.
tubaab ko jara musul la. Gis nga bi ñuy bëggee def suñu doom yi ay dof, dañu duñ jaay ay biberon, ñu koy naam. Biberon yi xamoon meewum lan la.
Waaw, moom mooy meew moom.
Tey résultat wu société bi nga gis nii mën na la jox loolu. Bi ñu fi ñëwee cekk affaire planning familial, gis nga ñun ñëpp oustaz yeeg imaam yi xam ñëpp jóg taxaw di wax. Xam nu ñu def? Ni ko fa kupp dem planning góor ñi.
Ndeysaan.
Indirect. Parce que góor bu fekkente ne yow à partir de 30 ans mënatoo ci dootoo ngénte, ngénteetoo 35 ans ngénteetoo, foo jëm?
Kenn ndeysaan. Ngénteetoo.
Parce que ñoom ñoo ñu planning, parce que lekk yi la.
Xaw ma la xëy waaye daal yaa quelque chose
Bouillon yeeg yi nga gis ni yëpp, kër yu bare coow dem, sëy yu bare dematul. Xam nga am na lu kenn du lu mën wax ca kaw.
moo taxit Yàlla nañ jël siwaat
Dëgg la, dëgg la.
Ah,
ci consommé local.
Amin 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 amin. Wallaay mu am solo lool.
Mu am solo lool di lekk yi ñu am,
Dëgg la.
Waaw, lekk li nu am.
di bay du dunde lu ñu am mu doy nu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, allahu akbar.
Waaw waaw
Mag ñi loolu tax ñu résister, moo tax ñu tubaab bi mënoon ci ñoom dara.
Xam nga tey ci mondialisation day mel ne moo ñu bokk na ci li ñu dal, looloo ñu ko yóbbee. Ndax nit bu jàppee ne buy naan boisson bi moom bu war a jóge Europe la, wala bala moo gëm ne boisson bi sax neex na, ñu ne ko bii dëkk sàngam la jógee, ngir ma bañ a tooñ kenn. Te tey ñun bisaab rek, bisaab bu weex liñ ci mën a def, bisaab bu xonq noonu. Tey jii liñ mën a def ci buy, man koo def ci yi ñu am rek, nga xam ne bu ma doon lim du ma fi jóg suñu yëfi bopp. Ci mondialisation loolu oustaz, buñ ko valoriser woon tey day mujj yàgg ni ñu jëlelee noonu lañ koy jëlee, te lii itam day ëpp ay jeexital ci noonu.
De tubaab bi sax de yi ñu defal nii daanaka da koy couleur dong,
Waaw, ah, artificiel lay doon.
ndox muñ def suukar couleur ko.
Kese di doon rey rek.
Waaw,
Xam nga cere yi dimb.
toogal foofu. Buñ xalar bi nga wax wala buñ mutt bi.
Doo ko defati de, lijjanti loolu yow nag, ndax xam nga buñ xaalar bi ak buñ mutt bi. Cere ndimbu.
Cere dimb.
Ndeysaan,
Laa ilaha illallah. Yooyu moo daan tax sunu paa yi daan dem
Allahu akbar.
ndeysaan,
am 70 ans, ñu ko jox la gone ko ndaw ngay ngénte. Sa taab sa caat mbaa sa rek sa ki topp ci caat di topp di maase sa doomu taaw.
Waaw,
dëgg la, dëgg la,
maa la ko wax de.
Yëpp nga ni nekk ci kër gi doon kilifa di wax di def di dindi, kenn du teggi say wax.
wallaay ndeysaan. Sëñ Moussa Ka ba muy woy maam Seex Anta loola ko waxoon. Da ko ne woon cere yi ndimb ak cere lay ak marakis la sii di Anta daa def ak mburoog soos.
Waaw.
Jeex tàkk. Allahu akbar.
Xam naa sëñ Mbacke mbindal mi am na solo.
Yàlla na ko yàlla fay.
Ndeysaan ay ca.
Macha allah, am na solo. Man de Oustaz, xam naa li naan li nga daa war nga ma wax nii ma loo ni suba laa ciy wax. Keroog lay xewi.
Loolu wér de.
Waaw, te keroog lay xew ndax léegi yii xew léegi kenn xamul mu toll. Ma jaale la, jaal Sénégal yëpp, ndax li sax njaal mi sax, ndax itam njabootu ñëpp nga.
Ndeysaan.
Ndeysaan,
Te accident bi xew barki dem, dégg naa yàlla baaxee na la ba nga bokk ci ña teg sa tànk foofa.
ndeysaan.
Ñu la ciy ndokkeel ci loolu. Di ndokkeel tam Sëñ Muntaxa mu baax mi nga xam ni sigil na daara, lépp lu xew ci réew mi taxawaayam fes ca. Di ko siyaatam mboolem xulafaaw yépp nga xam ne ñoom la bokkal aada jeeg dono ji. Li xew ci réew mi oustaz muy lu doy waar, daanaka 40 morts moom ci accident bariwul luñ koy gis bu dul batalu Joola. Ma doon la laaj naka la ab chauffeur mën a mel, ndax lépp waxtaane nañu ko. Nga ñëwal ma ci comportement chauffeur nu mën a mel.
Jërëjëf. Maa ngi teg sama nuyoo ci sa nuyoo ci nuyu alxulafaaw, di jàpp ne ñoom lañ fa demaloon. Ñooy suñuy sëriñ, ñooy suñuy kilifa. Lii nuy def ñoom lañ koy defal. Noonu ci jiitu.
Torkala.
Waskur fii kitaab yi.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Du dëgg.
Ak góor.
Dem nañ fa xool na oto ya mel, xool na tali ba mel, dem hôpital.
Ndeysaan.
Malade yi ñu ngun nguneeg ñoom,
Ndeysaan.
personnel ba nu ngun nguneeg ñoom, ak xale yu jàmbaar yu fa volonté wu nekk fa ba accident ba amee ba démb, di togg ko yàq ka toppatoo malade ya ak woo ay nit ñu ñëw maye deret.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, ñoom tukulóoru bàyyi ñi ca lañu bokk.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sunu waaj
Ndeysaan.
Oustaz Alioune Safoor dañ ko daan jàngal oto, formé ko. Léegi dañ koy jàngal oto, Duñ am temps wu former ko. Ki lay jàngal oto daf lay jàngal ni ngay déparé, ni ngay taxawe, ni ngay defee créneau, ni ngay gaare. Bu njëkk da nga lay defal formation, moo tax da nga daan jàng yàgg ci njàngum oto te kenn du la jox falan. Formation bi ma la naan xamal ne li nga yor nii du yëfi nit. Bu ñuy defal formation nit ci oto, dañ naan ko li nga yor nii du yëfi nit.
Dëgg la.
Ay weñ yuñ taqale la di daw ci kaw ngelaw.
Laa ilaha illallah.
Ngelaw li mooy pneu yi. Loolu lañ lay njëkk xamal ne la li nga war nii du yëfi nit. Ay weñ yuñ taqale la muy daw ci kaw ngelaw.
Muy daw ci kaw ngelaw.
Ñun la soo xëyee, bul xëy rek ne comme bàyyi woon naa ko fi démb dara nekku ci, kon tey dara nekku ci, déedéet. Boo xëyee waxal ak moom, ubbil capot bi ne ko sa ndox mi ndax des na oto bi, ne ko sa liquide frein bi ndax des na, ndax sa huile bi des na. Loolu lañ daan def bu njëkk.
Waaw kay, xool xeeti ndoxam yi mu am.
Xool xeetu ndox mi am yépp bu ci nekk nga seetal ko ndax ndox mi mat na am déet, ndax su matul day daw tuuti ne la ndox mi matul kat.
Dëgg la de, benke ñenke lay indi rek.
Donc très bien, da nga ko seetal yow Salim, ba noppee seetal ko ki ni ñu ko tuddeeti booy jàdd signalisation yi, ndax gauche baax na, ndax droite baax na, ndax baax na ci kanam, ndax baax na ci ginnaaw.
Signal yi, waaw.
Bu ci amee lenn lu ci sikk, jéem a la defar loola bala nga jóg, ndax oto bi moo na la man kat je suis un peu malade.
Mooy ndeysaan gore ndeysaan.
Loolu moo jur visite technique. Comme visite technique da nga koy def fële, dee ko defal sa bopp soo xëyee.
Waaw, di xool ba xam.
Bokk na ci sax nit war na bu balaa jóg mu xool ron otoom, est-ce que ab xaj fanaanu fi, est-ce que muus fanaanu fi, est-ce que jaan lemuwu fi, est-ce que ganaar gu feebar tëddu fi.
Ndeysaan.
Ah, ouais, c'est important.
C'est important ça.
Avion fi ne ñi koy toppatoo nu leen koy def.
Waaw, moom bu gaaree rek ñi wër ko.
Buy très bien. Buy gaar rek ñu wër ko, kenn ku ne yaa ngi ca la nga war a nekk.
Ñëpp ku ne ne ca leen, ku ne ne ca leen.
Wallaay ndeysaan.
Oto bi nun ngay def. Boo noppee ba nga xam ne yëpp jàpp nga ne lépp jàpp na, sëñ Mbàkke, léegi kontaagal. Bu dee oto bu am buy daw gasoil, da nga koy bàyyi ba mu ne la taal ma.
Taal ma.
Waaw.
Maanaam contact leen lu ne def place am
Maanaam
Booy contacté am na ci yooyu xam ne day
ba mu ne tàcc.
sofa.
am tam lampe bu tàkk ne la bu ma taal.
Waaw. Waaw, boo demee yow da nga daan cuq rek dem, moo tax sa oto bi paan.
Da nga naan nii.
Waaw, moo tax mu topp moo noonu la.
Waaw. Waaw, da ngay cuq rek dem, da ngaa bari fitna, moo tax yàq nga ko.
Boo ne ko kutuj, bàyyi ko, lampe boobu day tàkk.
Waaw.
Am na oto dañuy kalsu naan tiit tiit, lépp mooy bu ma taal de.
Waaw, may ma ma defaru.
Très bien.
Waaw.
Su noppee ba ne la taal ma, nga daal di koy taal. Bul jóg de. Daf naa la bul ma joxagum vitesse.
May ma tuuti.
Waaw, naan xër ba mu yàgg mu ne xër daal di wàcc.
Ci sas sarkal.
Merci.
Nii la maa ngi lay déglu nag.
Man ka ndeke otologue nga itam. Otologue nga itam de.
Dégg nga, ci la lay wax ne léegi soxla naa vitesse, mais jox rek biib déedéet.
Waaw.
Donc gis nga sunu machine yi, waaw, même sunu téléphone yi,
Loolu laaj na formation.
Waaw.
léegi da nga dugg ci benn application muy recherché,
Waaw, dëgg la, danga koy may de.
Waaw,
mënuloo ko dara.
Moom koy xaar rek.
Da nga koy may rek ba mu jox la résultat.
Oto nu la mel. Moo xam oto bi nga moomal sa bopp, moo xam camion la, moo xam nangam.
Ci waa ji de.
Waaw, yooyu yëpp dañ koy seet. Bala ngay demit seetal sa yow bi nga xam ne yaay dawal. Waaw, ndax sama permis bi mi ngi ak man.
Boo noppee nga ñëw ci sa bopp yow.
Waaw, ndax sama këyit yi, ndax sama permis bi mi ngi ak man, ndax carte grise mi ngi ci nangam, parce que carte oto bee ko moom, moo moom visite technique bi, moo moom assurance bi, yow permis bi nga moom.
Ci sa bopp, waaw. Waaw.
Seetal pièces yooyu bu ci nekk fan la nekk. Boobu la mur ko jëj tali bi ne la parar ne la ma xool pièces yi, nga xam benn bu nekk fan la nekk. Oustaz Alioune, dawalkat nii lañ bëggoon mu di ko def.
Est-ce que
Su defee première na ko gaaw a dindi.
première vitesse.
Bu fekkee day door a xëy, mën naa xëcc ko ba ca bopp koñ ba, ndax moteur bi noyu tuuti, yëg ne ñi ngi koy am luñ koy sant.
Nga door roppi def troisième bu fekkee tëli bi xatut.
Est-ce que
Waaw.
Masha Allah.
macha allah oustaz, wallaay ndeysaan.
Dégg nga? Waaw. Donc su fekkoon formation, loolu laa bëgg a wax, mooy nit ki dañ ko daan jàngal oto ba noppi defal ko formation. Formation yi nag ñu ngi koy wax ci penc mi. Mais nag est-ce que ñu ngi koy defal ñi dawalam déet?
Waaw, loolu problème la. Ndeysaan, wallaay wallaay ndeysaan.
Loolu lay problème bi. Ba shukran ci sa laaj ba am solo bi.
Macha allah oustaz, vraiment jàngal nga nu nit ki nga xam ne mooy yor responsabilité bu mel noonu.
Ndeysaan.
Léegi nag ci yow sa oto bopp, léegi chauffeur bi nga xam ne day transporter ku mel ni ay borom horaire yeeg ñu yor ay bus ak ñoo xam ne daanaka joxoñ yu bari tey dafa jëm ci ñoom.
Waaw. Waaw kay. Waaw. Am na solo.
Waaw, léegi nag seen biir.
Gis nga tey kooku ñuy defal formation ba Mbàkke, mooy su fekkee ab oto boppam la, bokkut ak su fekkee oto bi ñeneen na ci nekk. Man bi may door a am Mercedes, daanaa jóge fii ba Ndar man dong, ndax wóolu maa yóbbu keneen di dee di ko reyaale.
Nga nekk ci yow dong rek.
Laaj ko Lamine Thiam.
Waaw. Parce que booba da ngaa jàpp ne xaw maanaam débutant nga, li ñu bind ci ginnaaw débutant.
Très bien.
Wóorut de.
Ndeysaan, waaw, non, am na solo li nga wax ni parce que
Lu am solo la. Waaw, du ma fi jóge dem ba Ndar man képp,
Waaw, parce que wóorut daal, doo ci jëlaale benn risque.
jóge naa fi dem Toobeen man képp, jóge fi dem Mbàkke man képp, et cetera. Lu tax? Parce que booba yóbbaaleeg ànd ak nit moom non.
wóorul, responsabilité bi ni ci sa bopp.
Léegi nag loolu lañ war a jàngal kii nga xam ne moom day def transport. Mooy bu ñetti nit duggee Mbàkke, bu ñetti nit duggee na yëg ne bu ñu dee ay mag, papa mu ngi ci biir oto bi, nijaay mu ngi ci biir oto bi, sëriñ mu ngi ci biir oto bi, aw wàllu yoon ci biir gaa yi ko kenn xamul.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Kay
Boo fi yëkkatee seen dënn, am na koo xam ne kenn du yëkkatee dënnam, suñu borom di la seetaan.
Déedéet, wallaay ndeysaan, am na kuñ jun merloo de.
maa wax loolu de, wax loolu de.
Waaw. Donc ñoom bu ñu duggee da ngay def na mbokk ma daan def ma xura jegey taxi, mu ne la naam yaay borom.
Xoy gay
Waaw.
ndeysaan,
Taxi mu ne la naam yaay borom.
Waaw, yaay borom, ndax bu ngeen xasee juboo yaa moom.
Très bien. Gis nga yaay borom jooju mooy man mii dawal léegi te yor transport, dawalatuma sama bopp, yow lay dawalal, yow lay dawalal.
wallaay.
Su boobaa nag, waaw, su boobaa suñ Mbàkke da nga sàmm vitesse bi ngay daw ndax kii, da nga sàmm ni ngay dawale ndax kii.
Ci Da nga sàmm rajo bi wax ci oto bi ndax kii ba xam lu muy wax ak noo koy yokkee.
Benn waaye damaa topp ci péage bi, bi may dugg ngaa mu dab ma, may ma xaalis bu bari,
Ndeysaan.
xaw ma ko nag, waaye daal topp na sama ginnaaw. May ma agsi ngaabu ba dugg ba génn, mu fekk ma fa may ma xaalis bu bari.
Ndeysaan, ndeysaan, yal na ko yàlla fay.
Waaw. Léegi nag néew ma yaay kan, déedéet, waxuma foo dëkk, waxuma lii tax ma may la ko,
Moom la may rek dem.
dafa may rek dem. May ma ne sogg defe ne ku dem na ma doon dawale la,
Waaw.
Waaw, mën na nekk de.
lu ma ci xam.
Waaw, mën na.
Waaw, peut-être conduire ba booba yow yëg nga ne li nga doon dawalee da nga ko teg ci yoon.
Incha allah man noonu laay jéem a def.
D'accord, da nga ko teg waaw, da nga ko teg ci axe.
Ndeysaan, dëgg la.
Koo xam ne maa la ëpp lu may daw, danaa fil signal doublé la. Koo xam ne yaa ma ëpp looy daw, damay fil signal ne la jàllal. Su ma dem yàgg ma ne Baye Mbaye mi may yóbbu Mbàkke nii la, est-ce que ni may def nii la? Waaw
Waaw, Baye Mbaye.
waaw,
Waaw, amoon na ci xam-xam de moom.
kenn mësu koo gis.
Waaw, ndeysaan.
Baye Mbaye tubaarkàlla.
Waaw, ndeysaan.
Donc Oustaz Alioune, transport yi nga xam ne ñooy en commun yeeg transport urbain yeeg transport nangam ak nangam, nit ki na yëg ni ci nit lay liggéey te wala xadd karam naa bani aadama.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am nit koo xam ne ki boo xëyoon joxoñ ko dong suñu borom am yow problème. Man aada li waliyan faqad azantu bil harbi. Kan moo xam kan la ci ñoom?
Allahu,
Kenn xamu ko.
kenn xamu ko.
Ci table bi la taxaw, mbubbam mën naa am jotul, lim sol rafetul, mën naa am nangam, waaye su ne yàlla oh
Allahu akbar.
Lu mu wax yàlla, yàlla def ko.
Moo tax da nga wax léegi wax bu am solo, muy xam ne yow responsable nga ci ñi nga xam te ne ñoom, waaye yëpp luy toll ci 70 personnes, yëpp aussi ci kaw 5 tonnes, yëpp ci suuf.
Allahu akbar.
Mel na nag ku yor benn R4 Di tourné xam nga tam loolu te sens de responsabilité aussi foofu.
Waaw, xam nga keroog bi président a demee Kaffrine, yàlla na ko Yàlla yokk wér.
Amin.
Nee na moom li ko jaaxal ci fi mooy 100 nit ak lu topp ci ñaari oto.
Mooy oto yi dañoo si sart.
Ñëpp la jaaxal.
Mais loolu moom jaaxal na ko.
Boo ko déggee da nga naan juróomi oto la wala bato la.
Parce que 40 morts, nangam blessé, ah, nangam tëdd, nangam, loolu bari na di.
Ak yenn xiin
Bari na lool.
yéeme na trop.
Yàlla na Yàlla boole dimbale. Cuun nee na ñu jox ko antenne bi mu dellusiwaat ci tuuti, incha allah ñu ngi koy xaar.
Amin.
Sallama tasliman.
Ñooy ànd ngeen ci seen émission Alkitab, ngeen koy am ajjuma 9h jàpp midi, di ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, seen mbokk Alxaaji Serigne Mbacké Sylla, seen mbokk Alioune Sall, ki leen nekk ca lu xaral di seen mbokk Alassane Thioune ci wàllu caméra yeeg yu ñu demee Cheikhouna. Oustaz Alioune, kon 10h jot na ba teg fanweeri simili ak juróom, lu ci tege.
Nuyoo ak sant bu baax a baax ak sant mi nekk technique bi, sant itam mbokki auditeurs yi nga xam te ne ñoo dugg ci ligne bi. Sëñ Mbacke, bu ñu saan FC fii nag ñu beral ñaan ak cant mbokk yi nga xam te ne dañu dugg daan sponsorisé émission bi. Suñu mbokk yi nga xam te ne ñooy partenaire ànd ak ñun, ñu ñaanal leen bu baax a baax, rawatina lob bu Maam Jaara Bousso, sëñ Alioune Lo ak mboolem ñi mu ko séqal. Di gërëm tam waa Fari Industrie nga xam te ne ñoom tam li ñu indi ci marchandise xaw na takku, waaye kon nag yàlla na gën a yokk ba seen chiffre d'affaires affaire ba ñu ubbiwaat yeneeni établissement, ndax loolu yëpp jàpp ci émission bi la, jàpp ci rajo bi la.
Amin,
Macha allah,
Gërëm tam ay secrétaire yi dox suñu diggante ñoom te indi njaay mi ak njënd mi, yàlla yàlla barkeel leen.
amin yaa rabbal alamin.
Mu ngoog.
Tarkal la, yal na Yàlla defal leen barke, am nga solo.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
alhamdulilah.
Mu ngoog. Gaa yi dugg ci buum gi tam, comme ni ko docteur Alioune Gadiaga waxee léegi, léeg-léeg nga dugg rang ba sonn, ginnaaw ba day mujj sa kër di jeex.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Waaye nee comme def na ko ci addiyee yi te sponsor yi, nu sant ko yàlla, ñaar ko yàlla na yàlla wutal lu ko ëpp te gën ko.
Amin.
Macha allah, jërëjëf. Nuyoo Babacar Diakhoumpa fixe, moom itam ni moom aju mu jot mu joxe.
Man de ñaari at ni dégguma ko.
Ñu ngi koy nuyu baax. Joxumpa
Naan daal léeg-léeg mu jaar ci sëñ Mbàkke, mu am jaar ci man rek. Moom am na loolu, jàpp na ne mooy gën a kii.
Ah, alhamdulilah, kon nag maa ngi koy fay nuyoo.
Babacar Diakhoumpa, ñu ngi lay jaar baax te ni Babacar
joxumpa.
Benn bee.
gëmal benn jour nag nga dugg na Babacar, dégg nga loolu dina neex lool. Aywa sëñ Mbàkke, yaakaar naa ñu ñëw kon ci ñi jaar ci buum gi, ñu dégg leen.
Bismillah.
Oustaz, suñu mbokkum taalibe bi mu baax ma ne ca Touba di bàyyi daam taal, def na ni mu ko daan defee, saabiquuna saabiquuna ulaa'ikal muqarrabuun, jëkk a dugg. Tey nag indiwul laaj, daa indi nuyoo mbokk yu baax yi mu daan indi, ak itam Xaadim Géey ak soxna Kiné Kanji yi nga xam te ñu ngi ca marché Ocass, rafetlu jotaay bi rek, loolu la indi tey.
Alhamdulilah, ñoo ngi koy fay nuyoo, di ko fay njaal, di nangu ay ñaanam ñi mu ñaanal ña des ca accident ba, ak ñaan yam ñaanal ña nga xam ne dañ ca blessé, xaañ-xaañ yaag tànk yu dem yàgg yu di demee. Yàlla yàlla saafara ñépp. Jërëjëf.
Barkalla. Ki indi laaj nag sëñ Mbàkke mooy Moussa Ciss Morala, sunu mbokk mu baax ma le indi mbokk yi dëkkandoo yëpp ci njaal mi nga xam ne ñoom itam jaale nañu ko. Moussa day Moussa mbooloo mi, maanaam laaj mu indi, mu ni menn mbooloo ngi nii dajale seen tuut di jëndantu, jël kenn ca ñoom jox ko alal ni ko demal nga jënd li ñu. Ba ñu demee nag la ñu joxe yoon ni nañ ko jënd, kam ko jaay moom daal am na lu mu leen ca wàññil, maanaam facture ba la ca nekk ak la ca kii newul, mu ni ndax loola da koy jël wala nu muy def.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim.
Ndeysaan.
Nun ci sunu pénc noonu ñuy doxale moo baaxut. Ñun ñett ñi sunu àndoon di jënd benn oto, ngeen jël 5 millions jox ma, ma dem di jëndi daam loo wàññi ca 100 000. Waruma jàpp ne man la ko wàññil, ñun la ko wàññil,
Mbooloo mi.
ñun la ko wàññil. Waa ji nga xam ne ñoom Moussa Morolan dañoo dajale woon lu mat 1 million jox ko, ne ko demal jënd li ñu nàngam, mu dem jëndi ko. Buñ ci wàññee 50 000, wàññi luñ ko waaj, mbooloo mi lañ ko wàññil.
Dëgg la.
Alayhi salaatu salaam dafa am ku mu yónni woon, mu doxale woon nii, ne ko demal ci ma xambaakol nga jëli azaka ya. Ñu dem compter ko azaka ya, mu nekk 13 millions ci misaal.
Ñu lemal ko nag enveloppe bu de 500 000.
Ñu ne kii ñoo la ko jox.
Waaw, sa paas ak sa dem ak dikk. Mu ñëw verser xaalis ba, yore enveloppe ba. Ki yàlla yónni woon nga xam ne ki koy xamal nabba ni al alimul xabir,
Ndeysaan. Xam na lépp.
Est-ce que
daal di koy xam, daal ni Bilaal noddal, tisbaar jotugut waaye dajalal ma mbooloo mi.
Te
Bilaal nodd toll ci xayaal salaa, jàkk ji fees del. Yonent bi sant yàlla bàkk ko, daal ne lu tax yéen kuñ ci yónni lañ la fa may nga defee ne yaa ko moom? Waa ji génne enveloppe ba ci poos ne ko ah man de dañ maa jox ne ma lii mooy impôt yi, lii yaa ko moom. Yonent bi ne ko sa kër bàyyi lañ la fekk jox la ko? Mu ne déedéet. Mu ne ko danga faa demalal sa bopp ñu jox la ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mbooloo la yónni, mbooloo ma lañ ko may, demal nga indi ko ñu boole ko ci séddale.
La ilaha illallah. Ashrafil xalq.
Gis nga yooyu fi ne mooy tax sunu réew yu mel nii, képp ko gis ab marché doo yërëm réew mi, da ngay wut loo ca domp.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, bu loolu mokkoon suñ joxee marché ne ma dañoo bëgg ñu defar jenn deuxième table fii ci bureau bi, ma laaj directeur 16 millions, mu jox ma ko, C3S defal ma ko ci 15 millions, ma jàpp ne maa war a am moom million bi.
Waaw, da nga koy jàppee bénéfice.
Loolooy li yàq pénc mi yu bare bare bari.
Mais oustaz, loolu ci lan lay dugg? Maanaam ci xeetu riba la wala mu rabax wala lu ci lan lay dugg?
Déedéet, du dugg ci xeet yooyu, mais soxtu lay dugg.
Ger.
Maa la soxtu, déedéet du ger, mooy alal ju aram.
Alal ju baaxul.
Waaw, alal ju xaram dafa am ay xeeti alal yoo xam ne baaxuñu, ju ca la bokk.
Baaxul.
Kon
Day yàqub système itam, di yàq aw tëralin.
très bien. Te it mbooloo ma nga ànd bésee ñoo ñu yëg ne nun nga defoon, ñu commencé laa bañ.
Wallaay.
Dëgg la. Da
Waaye dal ci yonent bi jàngale moom mooy ginnaaw dangaa dem ñu wàññil la, wàññi luñ la yow, mbooloo mi lañ wàññil.
déedéet, mbooloo lañ wàññil.
Nañ la bindal facture bu leer, nga ñëw jox la lu leer, jàmm na ñooy. Wa shukran ci laaj baam sala bi.
Ma oustaz, nga wax léegi ci wàllu suñu réew mu ci àgg, mais dama gëw ma ni daañu ci àgg ndax lii formation la.
Masha Allah.
Dañu lay jàngal, mais bu fekkente ne tey bu marché génnee, marché bi ci loxo ki muy jaar day domp wàllam.
Waaw
Entrepreneur bi domp wàllam.
waaw waaw,
Entreprise bi ñay liggéey ak pointere ku ne domp sa wàll.
maa la ko wax, moo
Moo tax liggéey ba du baax, du gaaw.
taxit sànce yaa ngi ne kàkk,
Ndax lu ginnaaw circuit bu mu romb nga coppati. Ku mu romb nga coppati. Nan lay doxe?
sànce yi ne kàkk, yeneen sànce yu ñam ñu ñam ñabal ko.
Waaw, moo tax it.
Yàlla nu yàlla dimbali.
Amin yaa rabbal alamin, amin amin.
Wa shukran.
Waaw, jërëjëf oustaz ci lu am solo. Sëñ Mbàkke ci mooy Ibrahima Wade ca Wadeen Gawaj.
Ñu ngi koy nuyu sëñ Ibrahima Wade, suñu wayjuru baax woowu te ñu yëpp ko lool.
Lay ndeysaan.
Suratul Ahqaaf lay laaj oustaz, aaya 19 mooy tolloog fi borom bi di waxe su ma juumut: wali kullin darajatun mimma amilu wali yuwaffiyahum a'malahum wa hum la yuzlamun.
Waaw, laaj na laaj bu rëy te am solo.
Waaw, tubarkàlla, moom koy am na cër ci téere bi, macha allah.
Al ahqaaf, sunu borom day jàngale ñaari doom.
Ñaari doom.
Jenn doom ji doom ju baax la, mais 40 ans la xam ne war naa delloo njukkal ay waajuram.
Ndeysaan. Ci
Mu ne rabbi awsi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya.
Allah, allahu akbar.
Yàlla li ma samay waajur defal, sama xel doyuma pour fay leen.
Ndeysaan, kii de am na jom.
Ah, yàlla li ma samay waajur defal, sama xel doyuma pour fay leen, may ma xel mu leen fay.
Pour ma fay la. Ndeysaan. Allahu akbar.
Nel benn jeneen doom ji ne bàpp ne ñaari waajuram uffin lakuma, ay góowaa yéen.
Benn. Baax na.
Ñaan ko yé, mu ne ataidaani ni an uxraja waqad xalatil xurun min qabli. Bala maa dee ngeen ma jëm war naa ma dekki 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 dekki. Mooy deuxième doom ji. Sunu borom nag bi mu wax doom ji, mu ne wali kullin, doom ju nekk ñaar doom yi am na darajaatun mimma amilu.
Waaw.
Waaw, wali kullin darajaatun mimma amilu mooy doom ju ne ci ñaari doom yi da nga am lu toll ni li nga jëfal sa waajur.
Mimma amilu, loolu mooy li nga jëf. Waaw
Ka saaga waajuram dana jur ko koy saaga.
billaay. Ah, kon nit di mu def way juróom mën naa am doom ju koy def noonu.
Mun de du wax bu wax ma naam.
Doom ju koy def noonu lay am.
Waaw kay, wali kullin darajaatun mimma amilu
Lam lépp la woon lañ koy fay. Darajaatu mimma amilu. Est-ce que
wali yuwaffiyakum, yàlla fay doom jee fay doom ji amaaluhum, ku ci nekk la nga doon jëf. Waxum laa yuzlamuuna, ku ci yooxu nag da ngaa ñàkk jom.
Wallaay.
Yaa waa yaa ko
Wahum laa yuslamuun, tooñuñu kenn.
Waaw.
Kenn ku ne li nga jëf lañ la fay.
Mbokk yi, Cuun a ngi yëglu, nee nañu demaat ca moom mu dellusiwaat ci ñun. Cuun, tafaddal mashkuran.
سيدنا محمد
Jërëjëf sunu mbokk Xaadim Gueye, tabarakallahu, ci xasida gu am solo gi muwaay bu ak ni nga koy yëkkateeg ni nga koy daajee. Oustaz Alioune, kon xanaa ñu ñëw nag kon ci ñetteel ak xaaj bu mujj bi.
Waaw, troisième et dernière partie incha allah.
Ndeysaan.
Jaajëfal Ibrahima Wade foofu ci Wadden Gawaj nga xamante ne moom moo indi woon laaj bu mujj bi sëñ Mbàkke. Docteur Gadiaga suñu xarit bu baax boobu, docteur dañ na ko entré yaatu Oustaz.
Tawfiq la incha allah, yal na Yàlla gën ko jàppale te jàppale nu.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Am na solo lool ndax ma nga cee barab ba, ma nga cee liggéey te ma ngay liggéey ci social lu am solo.
Dëgg la.
Waaw, non, nit social la moom.
Ñëw fa te yoru ordonnance du tee am ordonnance.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Waaw.
Léeg mu ne lii baax na ci yow.
Waaw, tabarkalla.
Koy tabarkal nu mu koy doxee, ni mu koy defee moom baax na lool.
Noonu incha allah.
Mais wax ji tam amul ak soññe ci fi mu toll.
Ah waaw, moom day xam nga bi muy jeexal daam lu am solo lu mu wax. Interdit au moins de 18 ans.
Interdit au moins de 18 ans.
Léegi bu fekkee dégg nga wax moom, mooy wasalaam rek.
Surtout Elena.
Yal na ko Yàlla defal barke.
Amiin.
Ñu ngi siyaare soxna yow bu baax.
Ñu ngi bëgg ci moom,
macha allah, macha allah.
Docteur, ñu ngi lay kontaane bu baax di ñu ale baak ñoom Innocence ak xale yi ne ca barab ba.
Ndeysaan.
Ki topp nag mooy sunu mbokk mbaax moomu di sëñ Moussa Diallo Mbacke. Moussa Diallo day sunu wëllëre bu baax boobu nekk ca
Sànnaar.
Sànnaar Diagne.
Macha allah.
Di nuyu sunu baay Alaaji Samba Diagne.
Waaw.
Ak mbooleem borom xam-xam yi dëkk ci gox yi ak ñi mu nuyu ñëpp daal. Indi na ab laaj ci Alquran, surtout Luqman. Mais ay 12 jàpp 15. Yow fi sunu borom subhanahu wa taala wax ne bis wa laqad ataynaa Luqman al hikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun hamid.
Tabarkala, laaj na laaj ba am solo. Luqmaan benn xakim la woon, benn philosophe la woon, ku pédagogue la woon. Yàlla ko jox xikma te wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kathira. Luqmaan nag borom bi du nu nettali nam yare woon doomam, bëgg nu yare ko suñuy doom. Loolu rek la, ndax wax ji jiitu na alxuraan, waaye nettali bi ñëw ci alxuraan. Ndax moom ni mu def ba yar doomam, képp ku ko def sa doom yaru. Waaw. Def ne doom ji boobu ma ngi koy waar, li ma lay njëkk a tere mooy bokkaale. Na nga am fulla ju toll ni ki la bind na yëg ne moo la bind.
Allahu akbar.
Cër bi mu am ci yow na nga ko jox ba mu mat. Ak ku la mën di wan ginnaaw nag. Sëñ Mbàkke.
Wallaay ustaas.
Sunu borom ne ko may ma.
Ndeysaan.
May ma.
May ma.
Noonu gars yi def bu ñuy Réunion.
réunion.
Point.
Sunu borom ne ko may ma. Ji wax moom bëgg naa ci dugg. Ci waxin.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Daat ne doom ji damaa bëgg nga déglu sa baay.
Ay, loolu daw na yaram di.
Damaa bëgg nga déglu sa baay. Déglu it sa yaay. Te nga xam ne li sa yaay daj jar na nga déglu sa baay. Ndax yaag sa yaay ñaari at yoo xam ne mënoo dara, loo def dañ la koo mënal. Xam nga lu ma dëgg, dama bëgg nga sant ma man d'abord, sant sa papa ji ak sa yaay ji. Yéen ñett ñëpp a ñibbisi nag.
Allahu akbar.
Te
yéen ñett ñëppay ànd ñëw ci man.
Yéen ñett ñëpp ñu ku ci daañu xëy ne paa ba gaañu na.
Waaw.
Wala booy ba gaañu na.
Wallaay.
Wala mère ba gaañu na.
Wallaay oustaz.
Mu ne ko loo leen topp topp nag, buñ la bëggee kër këree ba bëgg a jël sama àq ci yow, foofa nag taxawal.
Bu leen ca topp.
Foofa taxawal. Bu mu la tax a génn kër gi nag. Ndax ñàkk déggal sa baay tax nga fas say bagage génn sa kër, fa nga jëm xamoo ko.
Dëgg la.
Kër baay jaambur ngay jëm.
Dëgg la.
La nga nangul kooko boo ko nangul sa baay toog këram.
Wallaay ndeysaan. Wallaay yàlla xam na ko.
Doom, soo bëggee sama ngërëm it del toppi ki jëm si ci man. Wa tabi sabila man anaba ilayya. Del toppi ki jëm ci man. Loolu nag moo waroon diggante yonent beeg ña ko toppoon. Coow la ne kur. Ndax bu fekkee day dem te ñoom seen baay demut.
Waaw.
Nooy def? Bàyyi fi sa bàyyi te doo génn kër gi te topp ko ndax nga dem.
Waaw waaw, yombut de li tunsira xawman maa unsira abaahu.
Non Oustaz Alioune, affaire bu doy waar ngi ni waay. Dégg nga? Daan ne ko nag loolu laa bëggoon a wax.
Ndeysaan.
Daal di jox Luqmaan ne ko mën ngaa continuer.
Kon ndeysaan ndeysaan
Yàlla delloo Luqmaan kàddu gi.
Delloo Luqmaan kàddu gi.
ndeysaan.
Maa ngi fii.
Parce que waxtaan wu neex la.
Waaw waaw góor.
Ñoom doom ji lañ seq di ko paasante di.
Luqmaan jëlaat kàddu gi.
Waaw.
Ne ko doom, bu la wërsëg taxaw fanaan àll,
Ndeysaan.
ndax yàlla muy séddale ak laa biiram toll na ni foo mën a nekk, même boo changé adresse fi saxara aw fi samawat aw fi ard, changé adresse du tee yàlla di la yët la mu daan yët.
Waaw. Allahu akbar. Cey, kon mi ngi réglé diggante problème am ak wërsëg.
Waaw,
Maanaam nii ñuy dawee ci ginnaaw am am ba mu jaral nit ki mu fàtte boppam, mi ngi koy kii ne ko rek réglé loolu.
foofu la tàmbalee. Ndeysaan maa ngi sunu mbokk ba benn baa suñu directeur ba,
Waaw.
Ndeysaan.
damay nekk la toujours ba mu xëyee ne ma dama lay dàq.
Yow mi
Waaw, dama lay dàq.
ADC déet waay.
Mu ne ah, mu ne waaw, ndax fii duñu rediffuser. Loolu la ma wax keroog, moom fii duñu rediffuser, nga am kasetub daaw di ko rediffuser ren. Ko kon de tooñ na. Waaye benn baas mun naa mën a ko gis nga soo ma dàqee da nga yokk sama wërsëg bi de. Mun ma ci naan, ma ne ko mën naa am ma dem fenn ñu may jox lu ëpp li nga may jox benn ñaar ba lañ la doon jox nga di ma ko jox duñ la ko jox. Mu jox ma loxo de wax nga dëgg de, dëgg gu wér ci
Wax nga dëgg, waaw, dëgg la.
Allahu akbar.
nii la ma ko wax, wax nga dëgg de, dëgg wér ci nga wax.
Wallaay wallaay, kii fay nit wërsëgam la yàlla jaarale ci yow nga koy jox.
Ndeysaan ndeysaan.
Waa ji loolu la wax keroog.
Tubarkal la.
Kilifa gu mën a dégg nag, parce que loolu tam kilifa gu mën a dégg moo koy mën a dégg.
Déedéet, bo
Waaw, ñëgut daal, nekkut
Waaw ñëw
non moom bu ngeen waxtaanee benn baas boo convaincre day wax nga dëgg.
kuy ñëg. Waaw, kon démocrate na, loolu baax na.
Ay yeneen yoo xam ne da nga ko daan séq day ñëw ne la wax nga dëgg.
C'est très important wax kilifa mu tontu la nga déglu ko, nga maanaam nga wax sa employé mu wax ak yow mu tontu la nga dégg li mu la wax.
Yàlla xam na ko. Moo tax daan ñëw sama bureau lu bari ñu ne ci coow li ba mu yàgg.
Wallaay waaw, yàlla na ko yàlla yërëm ndeysaan.
Dégg nga?
Kañ.
Kon ba mu noppee ci problème wërsëg, mu ne ko aqimi salaa,
Ndeysaan.
del taxawal julli. Loolu si diggante ak sa borom la. Bi nga ko wéetale ba noppi, ah, xam wërsëg ba noppi, del taxawal julli. Loolu la sa borom moom. Say dëkkandoo nag ak sa mbokk yi nga xam ñooy société bi, del digle lu baax di tere lu baaxul. Del digle lu baax di tere lu baaxul. Lu baaxul li nga tere nag, wasbir ala ma asabak.
Te
Ndax nit ñi digal leen lu baax du tax ñu mere la, waaye tere leen lu baaxul nag fi lañ lay mere. Waaw, ndax ba dof ba ñëwee fekk safoo dawal ko watiir ba muy xuloog benn paa, daf ne ko loo warta wax sa baay waroo ko wax kii.
te doof la kat.
Dof baa ko wax, moo ko wax waaja. Mu ne ko waaye dof nga rek, waaye mu ne ko yow loolu siiw na, mbàkk yëpp xam nañ ne dof laa, yow mii lañ xamutoon ne dof nga.
Wallaay xuloo moom kat vraiment comme ni ñu ko jàppee dafa ba noppi di xuloo ak moom.
Kooko
Léegi loolu nag mooy wasbir ala ma asabak, mooy ki nga naan bul def nangam moo lay song, waaye ki nga naan defal nangam déedéet.
Waaw. Du la songu. Waaw, ku def nangam am nangam, nangam baax na, doo ci dégg critique. Waaye bàyyi leen nangam, bàyyi leen nangam moom léegi ñu songu la.
Doom mu naa mu ne ko bàyyil du moyu kuy laaj,
ndeysaan.
kuy laaj kenn du ko du moyu,
Wallaay ndeysaan.
ndax wax ak moom ci njëkk ba mu dem moo gën du moyu ko.
Ci sama borom loolu rafet na, rafet na.
Waaw, doom mu naa mu ne ko bul dox di tiitaru,
Waaw.
li nga sol ak la kee sol, bu fekkee li nga sol moo la tax di tiitaroo ko ku ñu ko ñëgi xamoo li xew.
Xamoo sa bopp sax, xamoo sa bopp sax.
Dégg nga mu naa mu ne ko doom bàyyil doxantu,
Doxantu jël air ah.
bàyyil doxantu, jël air. Nee na bàyyi ko, saa booy jóg na la am lu soxla lu la yitteel. Oustaz Alioune, kër nu mu tudd ci arab?
Daar maskan waaw,
Maskan.
Waaw waaw.
Maskan ci baatu sakkan, sakkan ci baatu sakina,
sakkan waaw,
Sakina.
mooy na ñëpp toog seen kër.
dal dal dalluwaay.
Waaw, maanaam day mel ne cosaanul baat bi mooy amuk dal rek. Ak dal.
Ah, na ñëpp toog seen kër.
Waaw, kon de yu bari da embouteillage bari nag doxantu bee ko indi.
Waaw góor.
Am na ñuy dox te jëmuñu fenn, barki yàlla. Jekki-jekki rek taal sa oto jëm ville, ñu ne lu xew, nga ne non, duñuy dem kii noonu dem fu ne nga dugg fa.
Allahu akbar. Wala jëndi loo xam ne mi ngi ci bitig bi ci koñ bi.
Ah, billaay. Taxaw ci bureau yi xatal ko, taxaw ci fu ne nga xatal ko rek.
Mu ne ko doom, mu ne doom bala maa jeexal, mu ne ko del suufeel sa kàddu.
Ngeen baal ma. Waaw. Ndeysaan.
Mbaam rek kay wax ci kaw,
Oh.
te mbaam ñëpp ko bañ ndax waxam ci kaw.
Moo jur diggante mag gaynde seen xuloo ba.
Ci kàddu mbaam.
Gaynde daa am ngénte.
Waaw, gaynde.
Di ngénte séetam. Ngénte la dib taawam.
Taawu gaynde.
Waaw. Ñoom fasak, ñoom bukkeeg, ñoom gay, ñoom moroomi gayndem yeeg, ñoom lëg ak ñëpp rek.
Waaw, ndeysaan, ñoom lëg ak ñëpp rek.
Ñëpp ñoo ci bis bi.
Ku ci nekk ñëw nga jox ko cadeau, ndokkeel ko.
Ndawtal.
Ndawtal. Vraiment ni nga nu jiitoo ci àll bi, suñu xol sedd na ci.
Ndeysaan.
Sasali bi porte parole bi ne mbaam, ñu jox mbaam kàddu. Porte parole bi nga xam ne mooy diriger débat yi. Ñu jox mbaam kàddu bi, mbaam ne xaa liir ba daa kiris.
Waaw, xam nga muus bu ñëwee moom day ñëw rek dem.
Waaw, ñoom ñëpp.
Ñeew, loolu déranger liir bi.
Loolu déranger liir bi.
Fooset bu ñëwee du kii, waaye mbaam lu mu def?
Dafa ŋaax.
Liir bi tëb.
Luqmaan nee na doom ji rikk waay, li dal mbaam boom la dal. Toog ci mbooloo ñu naan la noppil, wala waxtu jot na, wala nangam nangam, mu ne bu mu la ci fekk.
Ñaare may leen ma yeggale.
Est-ce que Wallaay.
May leen ma yeggale.
Serigne Cheikh dana foo ñëw ci mbooloo ñu naan déglu leen. Nee na yow moom ngi wax yaa war a déglu.
Ndeysaan, wallaay.
Wa shukran Moussa Diallo ci laajam am solo bi.
Macha Allah, am na solo te njàngale mu bari mi ngi ci.
Lool.
Ndeysaan, macha allah.
Macha Allah, gaa yi may tooñ Oustaz Mbaye naan leen ñu dem Dakar te wuti wuñ fa dara. Ñoo xatal embouteillage bi.
Waaw.
Waaw.
Daa mel ne Saliou Sow mi ngi leen di fayul, nee na ma ak ñiy demit naan damay naani café rek. Xam nga comme léeg-léeg mu woo ma, ma ne ko damaa génnoon dem di naani café, léegi baal ma honnête rek, comme man tam xeer wi dal na ma. Waaye loolu du doxantu Saliou, loolu kat xanaa soxla la Oustaz, naani café du soxla.
Ah kay soxla la de, waaye dem ba Sandaga naa ne ko dem.
Waaw koy jërëjëf Sall. Ah, dem ba waa xam nga daa waaw, lu mu ca dolli ëpp de.
Lu mu ci doon ëpp.
Léeg-léeg mu woote ma ne ko yaa ngi ci embouteillage bi, foo jëmoon?
Naani kafe,
Ma ne ko damay naani café rek. Day waat lu mu ci dolli mu ëpp moom. Bismillah, xeer bi dal na kon.
Naani kafe, naani glace moom.
Waaw.
Amutaas la indi.
Tubarkàlla, bismillah.
Jërëjëf Moussa. Ba tey nee na comportement jullit diggante jullit ak moroomu jullitam. Te bëggoon na nga wax ko ci tuuti.
Waaw, jullit digganteem morontum jullitam mooy mu sàmmal ko làmmiñam, sàmmal ko loxoom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jeex na tàkk. Al muslim man salimal muslimuuna min lisaanihi wa yadihi.
Allahu akbar.
Wallaay ndeysaan.
Jeex na tàkk. Bu fekkee bokku leen diine, li mi fekk mi ngi dund, ak ñaari way dund daanaka sorewut ak àq yi ki nekk jullit daanaka sorewut. Su xas faatoo nag amelatoo ko benn àq.
Est-ce que
Baada mawtihi amelatoo ko benn àq. Su ñu demee robi ba ñëw nag, sañ ngaa ñëw ne siggil ndigaale te dem ñibbi. Wa shukran.
Macha allah. Barakallah. Jërëjëf Oustaz Mbacké, Oustaz Alioune Sall. Ki ci topp mooy Maat Loum.
Ñu ngi koy nuyu baax, sëñ Maat Luum di woote dëkk bi, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Oustaz Maat nee na nit koo xam ne dañuy noddu muy wax. Nee na loolu lan la ci lislaam wax?
Waaw, noddu kay bëgg nañ koy wax, waaye nag daa am looy wax.
Bu ñu noddu kon lu nit di wax?
Bu nit bu kii nodd ne allahu akbar, nit ki day wax allahu akbar moom it. Bu seedee mu seede, bu xëyla la mu xëyla la, bu jeexalee mu jeexal ba noppi nag daal di wateel yonent bi alwasila.
Wate.
Waaw, dafa am ay élection yoo xam ne yonent yi ñoo koy def. Dafa am génn kër goo xam ne moo dàq ci aljanna,
Ndeysaan.
ma nga ca kaw Firdaws,
Ca appartement bu fay dëgg.
nit dong nga cay dëkk ak famille.
Wallaay.
Te ku am ku bokkul, ku nekkutub yonent, duñ jël sa dossier, sa candidature du valable.
Wallaay.
Léegi nag yonent bi nee na dafa bëgg xeetam yi ku déggug noddu wateel ko. Allahumma rabba haasi daawati taamma wa salaati alxaaima aati sayyidina muhammadan alwasila. Moom laa wateel.
Oh oh, loolu mooy wate gi.
Lu may wate gi.
Kon wate gi day mel ne ak ñaan la ba pare nekk wate.
Waaw. Léegi nag yomal xaame nag nu seet.
Ndeysaan.
Mu am majorité absolue.
Waaw waaw, ndeysaan.
Nee na nag moom ba tey xam nga kuy campagne, il faut nga wax benn affaire sa programme. Mu ne ku ma wateel bu yomal xiyaamee su ma ci jotee intervenir ram la.
Waaw. Ah, kon loolu mooy programme bi.
Waaw.
Waaw, bu ma jotee ci yëf yi danaa la invité. Alayhi salaatu wasalaam.
Yàlla
Macha allah.
Est-ce que kon bu ñu nodd,
na ko yàlla fayal. Man de ni ma ko yéenee.
Ah, la ilaha illallah, man de
wallaay oustaz, wallaay oustaz.
Mu tax su ma dégg ñu nodd rek
yaakaar naa sax ma koy gën
Waaw.
Ma tàmbali koo waajal.
Mais oustaz, kon wax ñu niñ koy wateele, ndax ñun tam ñi ko yéene ñëpp mën a wate.
Allahumma allahumma rabba haasihi daawati taama wasalaati alxaaima aati sayidina muhammadan alwasilata walfadila wab'asu lahum almaqaama almahmud allasi wa'adta.
Waaw, acca. Est-ce que
Noonu lañ koy watee.
macha allah, saa yu nit ki dégg nodd, bu nodd gi daanoo rek na ñaan loolu, bu ko defee wateel na yonent bi.
Nga xam ne fi maa ngi yaakaar ne fi ne Dakar bët bu set lu mat 50 000 wala 70 000 wateel ko fi normalement.
Waaw, minimum xanaa danañ ko wateel kay.
Yaakaar naa ko, yaakaar naa ko.
Am ñu ko wateel ci ma xam mbaakol.
Billaay ndeysaan, billaay, sallallahu alayhi
Waaw
Moom kay gaa yaa ngi wote moom kay, xanaa wote bi dépouillement moo amagul rek, waaye gaa yaa ngi wote de.
wa sallam, ya rasulallah.
ok,
Waaw
Wallaay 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 ndeysaan, yàlla na ca kon daal, yàlla na gañe,
moo depuis ba amee man yaakaar naa mu jot ci loolu. Amin,
waaw,
yàlla na ca jot.
nañ ci am yaakaar ne
Waaw, bu gañee, gannaaw bu gañee invité ñu.
amiin amiin, am nañu ci yaakaar bu baax a baax.
Nee na oustaz tam ñuy noddu, nit ki di julli, maanaam ñëw fekk ñuy noddu, muy def muy dawal ay ñaari rakk wala yu demee noonu.
ay teggin mooy, jërëjëf, ay teggin mooy képp ku ñëw ci jàkk fekk ñu noddu, da ngay bàyyi ba mu daaneel nga julli, ndax dañu ne noddu julli, waaye waxuñu julli noddu. Waaw, kon boo ñëwee fekk ñu noddu, teggin ni mooy bàyyil ba kii noddu daaneel nga ñaanal yonent bi ñaan gi, door na ko kàbbar si ñaar rakka te toog mooy sukkuran.
Macha allah, am na solo, jërëjëf oustaz Alioune. Maat Loum moo daaneel noonu, Ibrahima Faye Allemagne moo ci topp.
Waaw, jërëjëf Matlum. Saa sa doom jëlee ci Allemagne, sëñ Ibrahima Faye, ginnaaw siyaare nuyoo yi, wax dëgg yàlla Mouhamadou Rafaay Mbacke sunu sëriñ bu baax boobu ak ñi baax ñi mu nuyu ñëpp. Nee na daal dafa bëggoon nga waxal ko ci wàllu tooñ. Waaw, tooñ daal nañ tooñ bare ci jamono bi daal.
Waaw, moom day sama waxtaanu fajaru barki démb, defe naa ne ci loolu la ñëwoon.
Fàttali lañ ci woon.
Bi sunu borom di wax kutiba aleykum siyaamu, dafa njëkk a wax kutiba aleykum xisaasu.
Ndeysaan
Bala ngeen àgg ca koor ga di ma woor la ki def yëf, jàng leen fayul kuñ tooñ,
Kuñ doyal fayu leen ko.
jàng leen fayul kuñ tooñ. Kutiba aleykumul xisaasu,
ndeysaan.
Est-ce que
parce que jàng fayul kuñ tooñ suñ Mbàkke bay fayul kuñ tooñ moo fi jële tooñ.
Jàng fayul kuñ tooñ bay fayuk tooñ, looloo fi moo.
Waaw, moo fi jële tooñ.
Waaw, fayuk tooñ mën na fi jële tooñ moom effectivement.
Waaw, moom rek la suñu borom wax ne moom rek moo fi mën jële tooñ.
Waaw,
Walakum fil qisaasi xayaatun, loolu lay tekki. Yaa ulil albaabi la'allakum tattaqun.
tooñ baaxut, tooñ baaxut, wóorut.
tooñ baax di.
Moo tax Gaynde Fatma daana wax ne bàyyi leen tooñ, bàyyi leen fayu, ndax kuy tooñ doo am jàmm, kuy fayu doo noppalu.
Waaw, kuy def ku la tooñ nga jóg doo noppalu de.
Allahu akbar, wax na dëgg sey laa ilaaha
Tey rahmatullahi alayhi.
Ba su ko ci laajam ba am solo bi.
illallah. Laa ko ànduma njël mi ko doon léegi mooy tooñ baax di mooy tooñ baaxul.
Waaw, tooñ baax di. Loolu am na solo.
Jërëjëf sëñ Oustaz. Nee na ba tey nga wax safoor yi ñu wàññi musique bi tey xasida boog maa
Waaw, en tout cas kon si oto dawal moom dafa am yoo xam ne boo ko defee loola ngay def, danga ci toll foo xam ne fii da ngay am xaal ba dootu ci nekkati.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ni ko musique man nañ ma baal, xasida war na mën a, ndax mën na mel noonu.
mën na ko remplacer.
Jàpp rajo bi it muy wax, mbaa nga ñu téléphone bi yu ci nekk man ne day jékki-jékki.
Waaw, kuy dawal daal concentré wu, waaye bàyyil musique bi, jàpp xaside yi, xaside yi mën na laa dóor foo xam ne boo daanub jël nag.
Très bien. Ñun dañoo dugg ci oto kay jóge Louga jëm si Dakar.
Ah waaw
Ki ne ci oto bi yokk yëf yi ba mu yokk, ku ne naan ko wàññil.
Waaw
Gis nga bi ñuy yéeg ci kaw raay boobu noonu ci Thiès, oto ba fay ca kaw.
waaw waaw, ci kaw raay ba
Maa la ko wax,
ya mbaa terrain bi ñëwul
mu nga fële.
ngeen janoog moom.
Waaw,
Si laa ilaha illallah.
jenn waa ju yeew moo yéeg ba mu wàcc ba mu wax oto ba comme foofu descente la,
Waaw waaw, mu boox rek mu oto bis kii.
boo ko de sooy na de.
Xeexee keroog saa tuuti te ngeen yee mag ñi xam naa.
nu taxaw fa di xulu di xulu.
Waaw
Parce que xam naa fekk sa xuloo ne war naa neex de.
Waaw, man kay xulo moom kar-kar spécialiste laa ci. Xeex laa mënut,
Waaye di ngay xuloo.
waaye bu ma fuuralee nga defe ne maa fi dàq xeex. Boo ko laajee suñu technicien ba fu la ci biir Dakar fee coon toll, fa la toog rek dugal ma, daal di xëcc téléphone bi commencé di wax, may wax fii muy wax fële.
waaw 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 waaw, lang moom ne ci boppam.
Ma xam ne kii kon ci téléphone fixe bi ci lay waxtaan li muy waxtaan. Mbàkke ma ne ko ni mu ubbal ma micro bi, ma dem ci moom daal di summi sama xaftaan,
Ah loolu nag
ne ko yow waaw damay fuural, ne ko yow man nga yëpp, waaw wala rajo bi nga yëpp.
Waaw, loolu mooy naawal, danga ko doon naawal.
Mu ne ma ci lan?
Ma ne ko yow fixe bii ngay woote téléphone ba mu tàmbalee ba léegi ñaata minute la? Mu ne ma danga koo moom. Ma ne ko xaaral ma la ba xam maa ko moom déet. Mbàkke fuural summi ko rek mu ne ma, mu ne góor gi baal ma.
Ah, moo ca tegu de.
Ma xam ne bunta ngi feeñ.
Waaw, mi ngi nooy, mi ngi nooy.
Waaw, comme maa moom doo nga fa nekkoon.
Waaw, baal ma kay, nga profité dugal message dem toog.
Waaw, yu
Waaw, loolu moom da nga koo naawal.
moom yow noo nga fa nekkoon, nga jàpp nga jàpp nga commencé ko yedd nag.
Waaw, moom comme commencé na wàcc noonu. Bëri maa ngi koy ci la Mbàkke barki dem ba may daw fële ca VDN bi.
Waaw
Seen borom saret mu jaar ci sens interdit bi jàkkaarloog man.
waaw waaw,
Ma droite génn ci aw carte, sama carte ni ko xuy.
maa la ko wax de.
La ilaha illallah.
Mu tiit.
Mu
Waaw, day patiner jaxasoo.
Ni nga fekk ma brigade ba.
waaw,
Booba de yaa ngi régler circulation bi.
mu ne gënal ma ne dootul amati.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay.
Ma ne ko léegi nag li may xam ne dootul am, mu ñeekul ba ca rond point ba nga war ko dem jaari na le acci
Dëgg la, dëgg la.
Mu dëpp.
ah ba ci dem.
Ñun koy oustaz niñ nekkee nii dañ ñoo bàyyi noonu rek, waaye loolu li nga ciy dégge mooy ni nga ko nappee noonu, buñ ñu naawaloon ñu nit ñu naaw ba bàyyi yi ñu nekkee, waaye dañ ñoo bàyyi di ñu yang-yangal rek.
Waaw,
Waaw, na amul, dëgg la.
Waaw waaw, waaye dëppal maanaam nit bëggoon a jaar fu mu warta jaar ak si alkaati bi jërul sax mu koy jàpp,
Wallaay yàlla xam na,
déedéet, na ko dëppal rek.
waaye na ko ne dëppal, mu dëpp dem wiiri ji def grand tour ñëwaat, léegi ñëpp bàyyi loolu.
wallaay dëgg la.
Waaye fa la ñuy toog di maslaxa, di coow, di waxtaan, sëñ bi ba mbokk fee ñu juboo tàppante dem.
Jeex na, jeex na.
Waaw, bu ko defee.
Boo ko defee Oustaz Mbaye mi fi ne bu ma jàppoon ma ne ko si la laa sant, daf may daal di kale, daal di commencé tàppante tooñante.
Waaw, bu mu commencé tooñante, dootoo wax dara.
Waaw.
Du maa ngi wax Aliou Ndiaye benn, ma ne ko gis nga billaay borom saret yi yëpp gaz, yëpp 50 gaz ci kaw.
Waaw,
Toog ca kaw.
waaw, di dóor.
Ndeysaan.
Benn waaye ma romb yor gaz, ma ne ko sëñ bi, mu ne ko kii de borom bakkan la, waaye li nga ko sëf diis na, yemoo ca nga toog ci kaw, yemoo ca ngay frek di dóor di dóor ci awra yi. Xam nga lu ma wax?
Waaw,
Wax ngay bàyyi yow.
Wallaay.
Wala yow wax ngay bàyyi yow, xamuloo wax def, bàyyil wax.
daa dem.
Waaye war na di frek di dóor di dem, sama xol bi jeex tàkk.
Waaw, mais si daan wàcc na.
Waaw, sa jaan wàcc na di jàmm na ñooy.
Nasala soxbaanuka.
Waaw,
Wallaay sa jaan wàcc na.
Nasala soxbaanu.
Masha Allah, am na solo oustaz. Daa mel ne noppi na imaam yi.
waaw, kii Ibrahima Faye moom noppi na. Ki ci topp mooy Sëñ Fallou Ndiaye.
Sëñ Fallou Ndiaye ñu ngi koy jaajëfal baax oustaz. Beneen Ndiaye ni nii sa mooy sa frère professeur Lamine Ndiaye.
Ma mel macha allah.
Waaw, xam moom ak nit, moom nit lay jàngale sociologue. Xam naa bi ngay waxtaan ci Luqmaan ak façon bi nga ko doon defee, daa mel ne da koo yëngal, mi ngi yëglu, envoyé na message doyut muy woote, waaye professeur xam nga ni mu demee tax mu demee ni mu demee, mu demee ni mu demee, waaye yóbbante baa ngi noonu.
Waaw, waaw, ah ndeysaan. Waaw, dëgg la, dëgg. D'accord, maa ngi koy fay nuyoo.
Ndeysaan.
Tabaarkàlla,
Waaw,
Ndeysaan.
jërëjëf, yàlla na ko yàlla gën a barkeel rek.
tubaarkalla. Amin yaa rabbal alamin.
Kontaan nañ ci moom.
Amin amin, jërëjëf, macha allah.
Oustaz Mbacké, Oustaz Ali.
Ndeysaan.
Fallou Ndiaye mi ci topp oustaz nee na soxna su bañ a julli, moom daal xëy na soxna si day bañ a julli, neexal na ko, waxtaan na ak moom, maslaxa na, waaye taxul mu jàppandi. Muy laaj ba xam nan lay def.
Waaw, xëy na neexal gi day foofu la ñu war a taxaw. Mooy boo nekkee ak jabar sant ko julli, wala boo ngay julli sant ko ko sax nag, da ko ko fàttali, gis ne moom du ko def, laajal ak moom rek lu tax
Wax na ko.
Dëgg la.
dafa tayal, fexeel ba mu sawar. Waaw, dafa tayal, fexeel ba mu sawar.
Fexeel ba mu waaw
Yow jëkkëram.
Yow jëkkëram yaay fexe ba mu sawar. Oustaz Alioune, suñu borom xam nga dafa bëgg nu sawar ci julli, mu dig nu aljanna.
Waaw waaw,
Am de, waaw, mu dig nu aljanna, xupp nu, dig nu ay duma bu nu ko nangam.
yu bari sax kay.
waaw
Yow tamit, yow ki nekk ak jabaram nga xam ne moo ko yilif, moom it jëlal système boobu bi suñu borom jël.
Di ko neexal.
Waaw, boo koy wax julli nangam ak nangam muy lànk ba benn bis nga gis ko mu julli, bis boobu na doon feet.
waaw. Dëgg la.
Bis boobu na doon feet. Dama ci bitig ba jënd say pëns, ay say tàngal bége, ay biscuit bége.
Waaw waaw.
Waaw.
Waaye lii lu mu doon, mu ne ko sa julli gi ne te xeet 5000 bu bees tàq ne ko ko jabb
Billaahi, ne ko damaa bëgg.
Allahu akbar, allahu akbar.
Waaw, dëgg la.
nga def tey bég naa ci, te yàgg na, yaakaar naa ne yàlla bég na ci.
Ndeysaan
Oh, bëgg na ci wallaay.
Waaw, mu ne ñokket bi su ko fekkee tisbaar la, tàkkusaan doo ko soññ.
ndeysaan, waaw wallaay. Waaw, wax nga dëgg, système la de.
Waaw, neexal gi am na ci solo kat.
Ah, tahaadu taxaabu.
Léeg-léeg ngay wax, waaw, léeg-léeg ngay wàcc jënd robb jullikaay bu rafet boo romb.
Waaw,
Ndeysaan.
Waaw, akub sijaade ku kurus ñëw may ko.
te xewal di ko foon ci jë.
Waaw,
Ah,
mais sax loolu laajut jot nag foon ci ay jéeg yooyu nag.
Ah kay, waaw, day am jot di.
Ah,
parce que fóon jë lu muy servir fóon ci jë lu ah, massage la.
Message la, message su dootuma la mere.
ndeysaan.
Waaw, parce que nit koo mere doo ko fóon ci jë nag, bu la soofoon ni doo ko fóon ci jë.
Ah, jubóo yee jamono.
Dégg ngeen couple ba ca France, nañ ma baal.
Waaw, dëgg la.
Waaw, couple ba ca France, waaye ndaw si nee na ma man de waxuma la dara, waaye seen waxtaan alkitaab boobu kere ba nga waxee foon ci jéeg tey jii,
Ndeysaan,
mu ne ma moo ko sama njëkkee def.
wallaay ndeysaan, wallaay
Togguma añ.
Ndax beeg ndeysaan.
wallaay
Nee na togguma añ.
Oh
wallaay. Dafa am solo nag, xam nga am na ñoo xam ne fi waxuma la sax maam ay xeetu waxtaan sax duñ ko def, waxuma ak di àgg foofu.
Waaw,
Bu ñu àgg foofu léegi tey ñu gën a jege yow.
nee na bi mu wàccee ba sone, daf daan sone ma naa maan ko ma ñëw, mais bi yoon dafa sone rek, nee na mën a tëll ba muy latt dugg ci kër gi yooyu mu fanaan ma ci jë.
Waaw,
Ma ne mu yéen.
oh, te mu neex de. Waaw, dëgg dara
gii kër neex na di
Mu ne nag léegi
jàmm ci la lépp xaj.
mbetey lëg.
xuloo bi tàmbalee dañ na ci kër gi.
Waaw,
Man góore waay
Léegi mu ne ko waaw yow lu xew?
ndeysaan.
Mu ne ko Oustaz Sall nee na nañ leen di foon ci jë.
bañ
Forum ji de moom comme message Oustaz de jar naa bàyyi xel de.
ah ndeysaan.
Donc
Oustaz li nga wax nii.
Xam nga sax fi mu ne tubaab yi ci fóon noonu, maanaam fóonu fu ne daa am nuñ koy décortiquer ñoom.
waaw, ay message la,
Fóon ci jë siiñu nit koo bëgg la, nit koo yërëm. Nee nañ bu dee fóon ci bakkan siiñu koy trahir la, parce que bakkan bi nga ko fóon maanaam da nga koy.
Ah ah,
Waaw, fas fóon nii simple de.
ay message la.
yow Mbacke, yow géeju nga ci de. Ah,
Déet, géeju ci lan?
ma xam sa xam-xam màcc mu de.
Bismillah, continuel continuel, yow la ngay waxi ñëwagul.
Donc système mu ñaar ñu bokk kër, kii di julli, kii du ka ca des du julli, na jaar ci yoon yi noonu rek ba baa ngay àgg nag ci xuloog ay kalma ñangaan yooyu, ay foofu moom ci neexal rek mën nga ci am yooyu incha allah.
Mais dëgg, mais sax ci li ma doon bëgg fa mooy xam nga bu dee ku jigéen ñi moom, jigéen ñi am na ñu jàmbaare nag ci diine ji, wax dëgg yàlla.
Waaw, tabarkàlla.
Mais bu dee yaa xaw a raw sa jëkkër ci wàllu ji jaamoog yooyu, na am na jëkkër yu mel ne man tixit nga xam ne bala ngay jóg jant bi lakk mburu, bu la sa jëkkër day jabar day fa soññ sax nga def laa yeb.
Waaw
Léegi ko loo koy xelal?
waaw, déedéet, comme moom day yéex a julli wala day nangam ak nangam, même mi ngi koy def, amul problème. Su ko lànkee def nag mu posé ko question, lu tax doo ko def? Bu réponse bi gisee ne tayal la, toogal sa te muñ. Bu fekkee nag dafa yëg ne du farata,
Mooy yokk jigéen. Ah,
léegi nag da ngeen di jóg beneen étape.
Dëgg la,
bu gëmee daal, bu gëmee lii daal du farata moom, beneen affaire la.
Waaw, wa shukran. Acca.
dëgg la, wallaay.
Barakallah, jërëjëf Ibrahima Faye. Ibrahima Faye, macha allah, kii bi am na du ma
Waaw, kii sëñ Fallou Ndiaye la.
sëñ Fallou Ndiaye, waaw.
Teg na ci ñaareelu laaj sax oustaz, nee na koo xam ne doomam bi mu koy tudd xëy na daa déggoon ñu ne daa war a wat saraxeel ko ay maanaam mandaxe karaw geeg or saraxe ko, yàlla dogal defu ko, xëy na fàtte la wala mu yeex koo def, ndax man ndax lu ñu mën a rattraper la wala.
Waaw, mën nañu ko rattrapé, ndax fi boo demee ci ñoom Ablaye Wilane Ñang wala ñoom Jum Modou Mbacke Jum, boo leen laajee daañ la wax ne kawaru liir lum diis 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 garaam ak nangam la, wala gramme bu moye tuuti nangam la.
Waaw, Modou Mbacke Jum.
Boo leen laajee nag ñu ne la bu fekkee or 1, or 2, or 3 nga boole ñoom ñëpp diviser ko par 3, dana la jox peut-être 40 000, 42 000, 43 000. Kon su booba bu saraxee 43 000, li muy def mooy kon wàcc na.
Wàcc na, nga xam ne bu ko bëggee rattraper mën na koo rattraper.
Wa shukran. Am mu ngoog incha allah.
Jërëjëf sëñ Fallou Ndiaye. Ima lii ki ci topp mooy suñu xarit Cheikh Tidiane Diatta.
Jërëjëf Oustaz Sëñ Fallou. Oustaz day Cheikh Tidiane Diatta nee na non benn jumaa ngi nii daal, imaam bi daal dafa yéex ñëw, daanaka bu ñu waxtu am na lu ci xaw romb, te ñi muy jiite ci ëpp ñëpp dañuy liggéey, ñi ay mécanicien lañ, ñi ay ouvrier lañ daal. Mais bu ñëwoon ñu doon xalaat ni su ñëwee dina wàññi xutba bi nangam nangam, mais daal daf ko guddal comme que noonu ko daan defee, jël temps bu bare bare. Biñ pare nañu pare tardé, am ñoo xam daal ñu ngi ngurumtu. Nan la imaam waroon def?
Li mu waroon def mooy li Yonent ba jàngale woon:
Alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
kuy jiitey nit dangay bàyyi xel ña feebar, dangay bàyyi xel ña am aajo. Ñu ne ko ah, mu ne man de mas na maa dal. Yonent bee ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy daa ñëw bañ li xaamal ko. Bés boobu jàppoon na ne xujuraat la war a tari ak saaro ci teg fati wala fati ak xujuraat. Nee na waaye bi ñu kàbbaree ba mu tàmbalee jàngal Faatiha, mu dégg bébé bu yuux jooy ci ginnaaw. Nee na mu jël bi rabbil falaq, jël bi rabbi naas si sëlmal. Ndax lan? Pour yaay ji mën a toppatoo doom ci.
Kii moo bari yërmande.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wassalaam.
La ilaha illallah.
Noonu nag léeg-léeg dañuy préparer xutba bu toll ni ñay tardeeg ñëw heure ci bokk yam.
Ne ca rek.
Xutba bu gudd.
Waaw, Làkk ko arab ba mu jeex. Nga tàmbali ko di ko firi te def ses commentaires. Ñëpp di xool seen montre.
Jaawale xutba bee ko conférence.
Allah
Am koo xam ne heure pause bi jeex na te waroon na fee jullee añ fi gont.
Jeex na.
allahu akbar.
Kon bi nga ñëwee am retard, nga xam ne waxtu wi nga daan ñëw weesu na.
Waaw.
Boo bëggee xutba la nga daan xutba, yaa ngi indi ñool ñool ci jàkk ja. Du dëgg. Kon bu ñëwee rek na xutba xutba bu gàtt, julli julli ko yem, yow mbooloo mi te na cel.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Tarkalla tarkalla.
Macha allah. Barakallah ci Cheikh Tidiane Diatta boobu. Kon Aliou Barça Oustaz Mbacke sa xarit moo topp.
Ñu ngi koy jaajëfal. Aliou nee na oustaz mbokk mi xam naa taxi la yor, am ko mu yeb mu dib client am.
Ali Diaw.
Ah,
Ali Diaw, Ali Diaw la tudd.
kan ci borom taxi bi?
Waaw, des ma waaw.
Waa Ali Diaw, sëñ Ali Diaw, ñu ngi koy nuyu di nuyu taximaan yëpp, ñoom sëñ Ngeer ak ñoom Pam Ndaw.
D'accord.
Nee na daal oustaz client bi daal di toll foo xam ne dañu fay jaayee yàppu mbaam.
Di bi mbaam.
Voilà, mu ne ko may ma, mu may ko. Nee na client bi bëgg a jënd, muy laaj ba xam yàpp mbaam woowu ak client bi ndax dagan na wala déet.
Waaw, su fekkoon jëmmi yàpp mbaam la sëf, loolu daa xaraam. Waaye may ma ma jënd nangam, may ma ma jënd yàpp, loola mën naa yàq seenub diggante. Yàpp wooy jënd yàpp mbaam, day jënd cornet ŋàbb yóbbu lekki, loola may ko ko di lislaam du ko ci wax, doo ko ci defee.
Waaw waaw, moom kay dañ koy bàyyi rek.
Waaye nag su fekkoon nag jëmmi mbaam ci boppam lay transporter, jële mbaam yi ci la ma xam mbaakul yóbbu ngay mexe, non non, loolu daa xaraam.
Bu dee mbaam muy dund wala mu dee mi?
Mbaam muy dund mi moom bu nekkee yàpp loolu lay xaram, mais bu dee dund moom moo transporter xar ñoo yem képp wala sorewuñu.
Jëmmi mbaam xuux muy dund. Bu dee dund buñ ko bëggee transporter, d'accord.
Jumtuwaay la daal.
Masha Allah, am na solo de.
Yéeme na.
Yàpp mbaam. Am na oustaz tam nee na imaam di xutba, gaa yi di nelaw. Xam nga am na ñoo xam ne fu ñu wéeru rek tàmbalee dallu, ñoom dallu da leen a yomb daal. Nee na loolu ci lislaam wax kalaasu sa waay moom léegi mu nelaw fi mu toog.
Waaw,
Waaw waaw
nelaw yi jàkka dafa am yu woyof, am yu xóot, am yu diis.
Waaw waaw. Gann.
Dégg nga, yi woyof mooy yoo xam ne mi ngi nelaw, waaye su ñëwoon bu ñu doon liqaam muy jóg, yow mu problème.
waaw.
Yu diis yi mooy yi mu ne gam ba kurus ko wadd.
Baa mu xàndoor
Mbaa mu xandoor.
Yu xóot yi mooy yi xàndoor.
xàndoor te
Yee te te te
Bu njëkk bi amul problème, waaye ñaaral ba ñetteel bi baaxul, ndax nit mën na koo def njàppam toj, daa war a jóg dem jàppiwaat.
waaw, dëgg la dëgg la.
te boo amul jàpp mu si jur gi du wér.
Mu ngoog boobu ñu jàpp julli guddi wér.
Waaw, kon de ku yebu di sensé toogaay rek léeg-léeg
Wa shukran.
Waaw
Ndeysaan.
nga jóg julli ñaar rakk bañ a wéeru.
waaw.
Waaw, ak yooyu.
Jekki-jekki bu jekk rek bu rafet rek, toog bu rafet rek.
Waaw, waaye tubaarkàlla noo toogee nelaw moom ëpp na. Xam naa xel mu dal la xuma bari ki bari nelaw.
Waaw, non mais imaam Mbacke, bala ñu ñëw ci man ci mbiri mbaam moomu imaam di Oustaz doon wax.
Mbaam.
Waaw, mbiri yàpp mbaam yooyu. Léegi ki nga xamante ne moom day jaay mbaam di jaay xar ci dibi, maanaam dibi daal. Léegi jënd nooy mën ngaa jënd ci kaw.
Ah, ndax ñoom lay boole lakkaale?
Ah déet, mu koy maanaam weñ ngay lakk mbaama moom ci cere.
Bu fekkee weñ gi lakk maam la bëgg a lakkee xar mi de moom dëggunu. Déedéet.
Maar na.
Wa shukran.
Sukkuran, jërëjëf, loolu rafet na.
Ñu jaajëfal ko, jaajëfal Aliou Barça ci laajam boobu. Imaam li ki ci topp mooy mbokk mi nga xam ne dafa leb aw turam.
Dafa def turam Abi Barsa, jërëjëf, ñu ngi koy siyaar bu baax moom itam di nuyu waa goxam ak soow ma. Oustaz, waa ji di leen dafa leb turam, mais nee na waa koo xamante ne sa jabar daf lay xas di la saaga bu benn benn mu 17.
Ndeysaan
Lu lislaam wax ci kooku?
Moo yooyu lebu turam.
Ndeysaan.
Moo yooyu lebu turam.
ndeysaan.
Ndeysaan. Ce góor ñi dañ violence faite au góor.
Ah déet. Jabar bu ne laa sa bopp rëy bi te mënoo ko dindi sa bopp rëy bi, ah fayul ne ko sa bopp rëy bi yow tam.
Ah
Mais loolu oustaz ab kii la indi, ab dàggasante waññente weex weex.
Mais couple bii sëñ Mbàkke, loolu dong mooy tontu bi.
Waaw waaw.
ko sa jabar di xas Mbàkke di la xas di la saaga te mënu ko bàyyi.
Sa bopp rëy bi te yow mënoo muñ sa bopp rëy bi, nee ko yow tam sa bopp rëy bi rek.
Te duñ wax ak taan ak soxna si ba xam ne ko moom itam jëkkër sang la comme seen discours yooyu waroo koon kii.
Waaw, xëy na mu dégg ko ci yow.
Wax nga dëgg de, dégg na ko de kon aja. Waaw
Question bu kii la, xam nga yow léegi da nga am jabar, ñu may la ko,
Dafa sensible. Waaw waaw.
waaw waaw
nga nekk kilifaam, àgg ak moom fii sëñ Mbàkke bay tuddi waajur.
waaw, vraiment di xasaka saaga ci góor.
Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla nag rafetul.
Ah,
Non, dëgg-dëgg sa yow sa jëkkër moom loo ko yab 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 nag, wax dëgg yàlla muy séddu ko cër rek, waaye nag di wax yow nga di ko xas di ko saaga.
Ah waaw,
Wala boog ñu wax waa ji mu jéngu rek le loolu bonne fois pour tous mu jeex.
Nu mu koy réglé?
Loolu dogal.
Mujj ah déet, am na loo xam ne kenn mënu ko wax nit, waaye moom na xam liñ bëgg a wax. Loolu kay nag da nga koy faj.
Moom koy law sax doon wax ne ku lamb yaatee daawul fa ña noppee.
Ah déet.
Ah waaw,
En tout cas masala mu doy waar la moom.
sew sew la de.
Xam nga sa jabar fekk jëkkër ci ëtt bi bu toog mu ne fekk ma ci biir yow.
Jëkkër daal waaw, nga jóg fekk ci biir.
Waa ji toog xaw a bañ bañ lu 5 minutes ne ñokkeen ñëw, te bu accès du ñemee wax loo may doyee. Am na ñoo xam ne bilaay yërëm naa leen oustaz, ci kaso lañ ne.
Kaay Mbàkke, xoolal man kay maa gis ku ñu ñaanal daw si ñëw ni ko aca woo ko léegi ni ko fas naa la waxal gaawal.
Waa ji woote
Waaw, ndaw si moo ne waa ji wooteel wacc.
Mu allo, woo moo ne waa ji woo wool wacce ko gaaw gaawal tout de suite danga ma yeb.
taxaw tiim ko.
Waa ji di wili wili mu ni ko teel portable bi.
Ndeysaan ndeysaan. Mais loolu waa ji da koo nopp oustaz, nopp gu ëpp, wala waa ji dafa lewet, dafa baax, wala daa yor jikkoy sang, wala lan?
Mu ah daal moom de loolu moom kay yéeme na la moom daal
Oustaz daa mel ne daa découragé ci waa ji moom.
Yàlla xamul ci dara sax. Yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na ko yàlla yërëm.
Oustaz bëggatul dara ci question bi rek. Ndeysaan.
Moo tax ma ne ko yaay leb saw tur.
Waaw, yaayee lépp sama tur kay. Il faut jéngu wala nga jël or antenne gars yi ñu teg la ci axe.
yéeme na yéeme.
Ndeysaan.
Ndeysaan jar naa dimbali nag.
Est-ce que oustaz léegi bala ngaa dem, bu dee jigéen, bu dee góor a ko def nag, góor goo xam ne moom day
Aywa Oustaz Mbacke.
Waaw, góor saa bu saagaa jabaram, la lislaam waxoon mooy boo ne ko su ma nartee xam yàlla naa xam sama ndey.
def nii jabaram.
La ilaha illallah.
Xeetu saaga yooyu def naan ko jigéen ki bu amuur 2 weer yu toftaloo, mbaa mu gorlub jaam, mbaa mu leel 60 miskin, sëñ te leen seq dara.
Allahu akbar.
Donc kon saaga bi bu jógee ci ku góor ki li lañ koy pine, bu jógee ko ci jigéen kat de ko lislaam ko wax da ngaa xamante rek, waaye
Waaw, waaye ku góor moom bu saagaa loolu lañ ko daa war a woor
lii
Su ma la naratee xam yal naa xam sama ndey.
2 weer.
waaw
Mooy aw saaga rek, saaga boo ko traduire, boo ko taawilee loolu
bokk traduire loolu lay tekki.
Waaw, loolu lay tekki.
lay tekki.
Waaw, loolu lay tekki.
Laa ilaha illallah.
Aw saaga loolu lay tekki.
Waaw Oustaz, ñi nga xam ne ñoom tam ah mbilim la ci rek nga ne fase na, mbilim la ci nga ne fase ba fase lu bare bare ba dem ba sax ki ngay fase sax moom considéré da nga koy fase.
Xamatul ñaata fas.
Munta bari fase moom. Boo fase ngeen juboo, nga defaat ngeen juboo, boo ko defaatee munta la juboo. Ilaa jëkkër ilaa jabar rek. Ak talaaxu fase muñ mën a defar marrataani ñaar yoon laa ca maye la suñu borom wax.
Xam nga bu dee
Ak talaaxu fase muñ mën a defar marrataani ñaar yoon laa ko maye. Bu ñettee mu ne su ko defal sëyi mu sëyi rek.
Ab sëy daal vraiment war nañoo mën a ànd ci dignité.
war nañ koo xoolaat du vraiment dëgg-dëgg.
Bu ñu ànd ànd mu rafet, bu ñu tàqalikoo tàqalikoo mu rafet.
Te it sëñ Mbàkke penc mi li ëpp ci jigéen ñi ku mer doo wax fase ma, may ma sama baat ngay wax.
Waaw, may waaw.
Fase ma may baat lu leen wutale.
Parce que fase ma ci ki xam luy fase mooy mën nañoo jubawaat bu idée jeexut, bu idée jeexee mën naa takkaat. Waaye ki ne may ma sama baat dafa mel ni ku ne paquet sel sëy bi yépp, fase mu njëkk, mu ñaareel, mu ñetteel, boole lépp jox ma ko ma ñibbi.
Nga xam ne daanaka buñ ko dugalee ci àtte boobu,
Waaw, mooy mafhum bi.
Mooy mafhum bi.
buñ ko dugalee ci àtte boobu taxawaayu ñetti fase lay taxaw.
Moo tax nga dégg naan masab Malik nee na.
Ah,
Kon li gën a woyof mooy fase ma.
Waaw, mënatuñoo dem.
Su si loolu nekkee libéré ma, libéré ma nag.
Waaw, ba tey baax na.
Waaw
Waaye may ma sama baat moom moo dis te ñol ñoo jàng ci pénc bi. Léeg-léeg nga def ko dem sa kër papa bëgg a jubawaat, sa papa ne la du dem.
waaw, du dem, coow li ne kur.
Ndax masal nun la ko jànge.
Dëgg dëgg dëgg.
Léegi nag ñu leen di woo naan loo jublu woon ci ñaan baat ak yow loo jublu woon ci maye baat ak nga naan man damaa defoon na fase laak fi la xarijaat bu day diis.
Waaw. Waaw. Moom la sëñ Cheikh di nettali ba waaj ñëwee ci góor ga te ne ko damaa wax sama jabar may naa la sama baat, ma bëgg a xam lu ci fiq wax.
Waaw
Nee na góor gi wàccee téere boo xam ne bi mu ko dóoree li ci génne ci poussière, ubbi ko sëgg ba mu yàgg mu ne ko Malick nee na ñàkk nga jabar.
waaw.
Booy bi toog ba mu yàgg mu ne ko amoo fi beneen téere bu dul bii.
Bu fëndul.
Waaw, mu ne ko déedéet, mu ne ko Malick lu yoonam ci sama sëy. Daal di bëgg a xuloo moom.
Ah, c'est jaax wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Kenn mësu koo gis.
Ndeysaan.
Aywa, ba ki ci topp mooy Ousseynou Jaxate.
Macha Allah, Ousseynou Jaxate ñu ngi koy nuyu. Nee na oustaz, koo xam ne maanaam julli daf koo raw, mu mel ne julli àjjuma lay misaal daal, dafa ñëw ci àjjuma ci xëy na julli gi raw ko wala yu demee noonu,
Waaw.
Ñu nelaw ba julli garaw.
nan lay def? Day julli àjjuma wala day julli tisbaar?
Bu nekk jàkk julli ba julli nelaw ba julli garaw ko, bu yeewoo tisbaar lay julli.
Ah, ko de mën naa nelaw.
Waaw, ah xëy na waaye
Waaw. Ndeysaan.
ku julli daal ba àjjuma raw la, tisbaar nga julli. Wa shukran.
Wallaay.
Wallaay, masha Allah, am na solo oustaz, jërëjëf.
Incha Allah.
Cheikh Tidiane Kayre moo ci topp imaam yi.
Ndeysaan Cheikh Dieng Kayre sunu wëllëre woowu sax Mbàkke lu mu wax.
Moom de oustaz, xam naa fële ca Kokki slogan boobu nga xam ne moom lañ fa génnee woon te oustaz Sall, oustaz Aliou mu baax mi taxawoon doon laajal daara ja
Wa jaahidu fillaahi.
Ndeysaan.
ci xaalis boobu nga xam ne bëgg nañ koo def ci daara, rawatina taxawal ci daara yi Kokki gën koo jàppale. Ñu indi woon nag slogan wa jaahidu.
Ndeysaan.
Nee na sax looloo ko tax a dugg, ndax moom daa bokk Kokki ba noppi te taxawaay ba nga fa taxaw rafet lool.
Ndeysaan.
Mu bëgg a dugg jaajëfal la ci, waaye itam bëgg nga ñëwal ko ci aaya jooju borom bi subhaanahu wa taala di wax ci suratu xajji: wa jaahidu fillahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum.
Ndeysaan. Jërëjëf, ñoo ngi koy nuyu baax a baax, di ko yëgal ne daara yi moom daara yëpp daara jenn daara rek la. Moo tax ñuy wax Serigne Mansour ne borom daara ji, te duñ wax borom daara yi.
Dëgg la,
Waaw, boo ne daara yi pluriel la, boo ne daara ji nag jenn la.
dëgg la.
Lu dëgg. Sunu borom nag fii Sëñ Mbàkke dafay wax message bu jar a bàyyi xel. Waaw, wajaahidu.
Wajaahidu
Sunu mbokk moom aas ndaw jël ko nag ca barab ba indi ko ci wajaahidu. Mooy nun ñëpp nan fex nan kër kër yi ba daaray Kokki amul milliard. Loolu la wax. Nun ñëpp nañ kër kër yi ba daaray Kokki amul milliard.
ba daaray Kokki amum milliard. Ndeysaan.
Xam naa bu gën a jege si danañ ko woote wax ni bis sàngam la, barab sàngam la ak yu ne demee. Fii nag sunu borom loolu wax, wajaahidu kër kër yi leen fillaahi xaqa jihaadi yi te jox ko àqam.
Est-ce que
Bu leen yox yoxi, bu leen sonn, bu leen mer, bu leen démissionné, bu leen découragé, bu leen gedd.
Gedd.
Xaqa jihaadi yi,
Te
oh, allahu akbar. Wa jaahidu ba noppi daane xaqa jihaadihi.
xaqa jihaadi yi.
Waaw, defu leen effort yu xóot, takk leen seen digg.
Parce que ki bëgg a yàq lim ko jaral, ki bëgg a defar bu ko jaralul mu yàqu.
Waaw waaw, dëgg la, dala koy jaral sax nag, wallaay.
Wa jaahidu fillaahi xaqa jihaadi yi.
xaqa jihaadihi.
Te nag huwa ajtabaakum, yàlla moo leen sélectionné, bëgg ngeen jihaadal ko.
Kay.
Jihaad yi ñëpp bokkuñ ci.
Dëgg la, ñëpp bokkuñ ci de.
Déedéet.
Huwa ajtabaakum, waaw, moo leen tànn, sélectionné leen, boo leen ci jihaad yi. Kon bokk leen ci bu ñëpp xam ne bokk ngeen ci. Wa ma jaala aleykum fi diini min haraj. Musuma leen sant lu ngeen mënut.
Est-ce que
Est-ce que
Musuma leen sant lu ngeen mënut.
du lore.
Millata abikum Ibrahima, fii la seen maam jaaroon. Seen maam Ibrahima, li tax mu neex ma mooy lii fii la ko jaaroon.
Te
Waaw, huwa samaakum al muslimin. Boo delloo dem ci suñu borom, mooy suñu borom moo leen tudde ñi ko nangul. Boo ko delloo ci Ibrahima, mooy seen maam Ibrahima moom moo leen tudde ñi nangul yàlla. Min qablu, démb, wa fii haza ak tey.
Allahu akbar.
est-ce que
Moo leen tudde muslimoon a démb, moo leen tudde muslimoon a tey.
est-ce que est-ce que est-ce que
Lu mu bëgg? Li yakuna rasulu shahidan aleykum. Dafa bëgg bu ëllëgee bu ne yonent bi xam nga diw, mu ne maa ko xam. Waaw,
Est-ce que
ndeysaan. Li yakuna rasulu shahidan aleykum. Dafa bëgg bu ëllëgee bu ne yonent bi ndax xam nga diw, mu ne maa ko xam.
ndeysaan ak xam ak xam ak nar a neex.
Waaw, tey
La ilaha illallah.
ndeysaan.
ndeysaan,
Wa takunu shuhada ala nnaas.
ndeysaan.
Bu ko defee yéen ñi nga xam ne yéen la yonent bi ne moo leen xam, yéen nag ngeen seet ña ngeen xam.
Waaw
Góor jàpp ci góor.
Góor jàpp ci góor.
waaw, ba àgg ci yàlla.
Ñu jàppante rek, macha allah.
Allahu akbar.
Ndeysaan, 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 ndeysaan,
Seet yaram daw na.
La ilaha illallah.
ndeysaan.
Kon nag faaximu salaa, góor-góor leen ti taxawal julli rek, dégg ngeen.
Incha allah,
Wa atu zaka, lu ngeen am na ngeen ca domp jox daara.
incha allah.
Est-ce que ndeysaan lu ngeen am doom la jox daara. Allahu akbar.
Faaximu salaa, di leen taxawal julli. Wa atu zaka, lu ngeen am na ngeen ca domp jox daara. Wa'tasimu billaahi, te ngeen ngoy ci yàlla.
La ilaha illallah. Te oustaz déet oustaz itam.
Déet waay. Est-ce que est-ce que baax na, tubarkalla.
La ilaha illallah.
Est-ce que allahu akbar,
Ndeysaan. Law anzalna haza alquran ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an xashiya.
allahu akbar. Yëg-yëg la te lu ngeen am ngeen domp ca mosal yàlla. Waaw, loolu mooy wajaahidu dëgg-dëgg.
Wallaay ndeysaan lu am dompal daara.
Ndeysaan, ndeysaan, massa.
Nee na wa'tasimu billaahi, ngeen ngoy ci yàlla. Huwa mawlaakum, moom rek ngeen fi am.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Allahu akbar, allahu akbar,
Oustaz baraka dëgërlu rek fi nga toll dafa am solo lool te doomi daara ñu ngi koy déglu.
allahu akbar, allahu akbar.
Ndax moom ndax laay ju am solo la.
Allahu akbar.
Sax ba yàlla nee na moom rek lañ fi am.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Allahu akbar.
Huwa mawlaakum.
Huwa mawlaakum. Fa ni amal ma naa leen doy sëkk.
Ndeysaan.
Est-ce que
Waaw, huwa mawlaakum. Moom rek ngeen, moom man rek ngeen fi am. Fa ni amal mawla naa leen doy sëkk.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Maa leen doy sëkk.
Jërëjëf ci laaj bu am solo bi.
Masha Allah, masha Allah.
Macha allah, macha allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf oustaz.
Est-ce que masha Allah, am na solo. Daa mel ne laaju Cheikh Tidiane Kayre boobu sax moo ci mujj.
Waaw, moo doon bi mujj,
Waaw, moo ci
Alhamdulillah.
moo doon bi mujj tey.
mujj, ndax ci xaal bi sëriñ bi nekk moom xam naa tubarkàlla, waaye aw déggin la woo xam ne Oustaz Mbaye jàpp naa ne liñ ciy déggee lu baree bari la.
Waaw,
Ndax li indi wax ji dafa am lu muy jëmmalaale.
dëgg la, dëgg la,
Mooy def ci yoonu yàlla ak jàppale daara.
dëgg la.
Waaye borom bi ne kër-këli leen bi muy daaneel nag, wax jooju moo daw yaram lool Oustaz.
Daw na yaram loolu Oustaz Alioune,
Waaw, moo daw yaram lool.
Daw na yaram.
wala yàlla xam na ko.
Waaw.
Yal na yàlla may nu dégg oustaz ak topp ba message bi ngay joxe ci askan wi, di ko joxe ci way gëm yi, jullit yi, yal nañu ko dégg te nanga ko topp.
Amin.
Amin, amin.
Ndax iqtarabat saa, bis bi jege si na, bis baa ngi ci sunu kanam te soreetul.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon lu waay am na nga góorgóorlu ba di ci dompal diine, di ci dompal yàlla. Jot gi nga am itam na nga ci góorgóorlu ba di may yàlla ci sa jot googu.
Jërëjëf, loolay
Wallaay ndeysaan.
C'est très important loolu, xaq jihaad yi.
xaq jihaad yi. Jërëjëf.
Huwa ijtabaakum.
Yàlla ñu yàlla boole sàmm.
Amin yaa rabbal
Amiin, amiin.
Def jàmm ci dëkk bi, dëkk yu kër.
alamin.
Ñoo ngi jégal soxna ak sëriñ si.
Amin, amin.
Oustaz Alioune su bëccëg lay indi.
Incha allah maa ngi ci sunu yonte yàlla Yusuf alayhi salaam. Léegi nag récupéré na Benyamin ba ma ngay waxtaan di xaar Yanqooba yooyu. Bu 22h30 jotee dinaa ànd ak Aliou Ndiaye ak imam Mor Seck ci téléphone bi, ñu ñëw ak ñoom ci al minbar. Mi ngi lay nuyu nag bu baax a baax.
Incha allah maa ngi koy fay nuyu moom itam. Haj Mbàkke looy indi?
Jërëjëf Oustaz, boo noppee ci tafsiru Qur'aanul Karim bi danaa ànd ak waa daara ji ci xamtu.
Man maa ngi ci suratul Hajj aaya 32. Maa ngi ci kabaayir yi, maa ngi ci benn kabira bu tudd am loo mën a aji ji te nanguwoo aji.
Non waay, waaw, macha allah, amiin.
Ci kabira bu mag moomu. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar naa leen. Jaajëfal nañ suñu mbokk cuun mi nekk ci wàllu xarala bi, Cheikhouna mi nga xam ne moo nekk ci wàllu digital bi, ak Aliou Ndiaye sunu mbokk mu baax mi tabarakallahu ci dem dikk beeg ñoom seen yooyu.
Ndeysaan.
Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.